Parce que lu tax kémitisme nekk lu garaaw? Parce que kémitisme temps yi dañoo rax loolu activiste yi nag, ba léegi doo leen xàmmee ak activiste. Les croix bi mooy croix kémite. Seen croix bi mooy croix kémite. Boo leen seetloo, Semi Keba lii rek lay takk à chaque fois. Semi Keba dana ko seetlu, croix bi moom mooy nekk ci baat bi à chaque fois. Croix bi dafa wute croix bu chrétien yi, du benn. Yaakaar naa yéen a ngi gis différence bi, parce que croix chrétien yi ci kaw dafa rono, ci kaw benn kii la rek bu dem, dafa rono quoi. Loolu moo ko wute ak croix bu kémite. Lii mooy croix kémite. Croix bi dañ ci am benn pas-pas. Croix bi nee nañ muy tudd ankh. Croix bi nee nañ ankh la tudd. Ankh nee nañ moom mooy signe de vie, signe de vie, mandarga la ci dund, loolu lay firi. Léegi la ñu ne ankh ruu la, ruu la ci doomu aadama. Parce que ñoom, comme que ñoom dañuy contradiction rek, ñoom da ngay gis ni kii day wax lii suba, kee wax lii gannaaw suba, kële wax lii. Les croix bi boo xoolee, ñoom nee nañu chrétiens yi dañoo sàcc seen croix, dañoo imiter seen croix. Ñoom loolu la ñuy wax. Siramisia Doumbia wax na loolu, nee na christianisme croix ankh la jël daal di koy falsifier. Jean-Philippe Omotunde day wax loolu, nee na croix ankh bi la chrétiens yi seen croix bi leen jël daal di koy falsifier. Léegi lu ko wutee croix chrétien, gis ngeen ko, mooy ronron bi ci kaw. Léegi nee nañu ronron bi nekk ci kaw, lu muy signifier moom mooy jigéen. Lu muy signifier mooy jigéen. Nee nañu ronron bii nga xam ne moo traversé, mooy lii traversé ci digg bi, nee nañu moom mooy ay doom, les enfants. Nee nañu lu nekk ci suuf nag moom mooy góor, moom mooy l'homme. Comme gis nga léegi ñoom ñenn ci ñoom nee nañ croix bi la ca kaw, ronron ba ca kaw moom mooy Osis, la ca suuf nii taxaw mooy Isis, la traversé moom mooy Horus. Comme nee nañu ronron bi mooy père, mooy papa yaay doom, papa yaay doom la ronron bi di firi, papa yaay doom la ronron bi di firi. Ñoom loolu la ñu wax. Isis moom mooy jabaru Osis, moo nekk ronron bi, mooy ronron bi lay mandargal. Ci suuf Osis lay mandargal. Li traversé moom mooy les enfants. Les enfants nag moom mooy mandargal Horus. Léegi nag ñoom moo tax ñu ne chrétiens yi, ñoom chrétiens yi seen croix lañ sàcc quoi, def père, au nom du Père, Fils ak Saint-Esprit. Nee nañ seen croix lañ sàcc quoi. Léegi lii dañ ci am pas-pas bu dëgër, parce que nee nañ lii saa yoo ko takkee rek yow yaa ngi sargal maami ñuul yi. Nee nañ bépp kémit dafa war a takk lii pour ñu mën a xam ni lii chrétiens yi moomuñu ko, ñoo ko sàcc ñoom. Dumbi Fakoli day wax loolu, Sira Misia Doumbia day wax loolu, maître Moubitan day wax loolu, Jean-Philippe Oumatunde muy Kalala Oumatunde day wax loolu, professeur Kilele day wax loolu. Comprendre nga? Cheikh Anta Diop mus na wax sax ci croix kémite bi, waaye xuusu ci, parce que loolu benn audio la. Xam naa ni xam na ni ci fu muy dund, xam na ci milieu bu muy dund, ay milieu wu jullit la. Cheikh Anta Diop da koo boros rek jàll, da koo boros jàll. Mais Cheikh Anta Diop bu toogee ak kémit yi, la muy wax ay wax yu garaaw lay wax, parce que Cheikh Anta Diop boo xoolee moom moo fabriqué ay Théophile Obenga, ay poulain la, ay professeur Bruno, ñoo ñëpp ay prêcheur kémite. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Hicham, Hicham, تشغل لي هذا المصباح؟ أي نعم، جزاك الله خير. السلام عليكم ورحمة الله. Gars yi partagé mu yaatu. Waaleykum salaam Ogo Diop, maa ngi lay ziar bu baax. Khady Baro, maa ngi lay ziar. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Glace Gordon, maa ngi lay ziar. Hayakallah. Waaleykum salaam Rokoye Gueye, maa ngi lay ziar bu baax. Hayakumullah. Ceerno Maam, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Hayakumullah. Ma sëriñ ziar naa la sama waa ji. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Fatou Moussa Diaw, aleykum salaam, xayaakumullah, allah barik fikum. Lambalagër, ziar naa la bu baax. Hamza Diallo, waaleykum salaam, ziar naa la bu baax a baax a baax. Waaleykum salaam. Jom Sall, Jom Sall, gëj naa la dégg, ziar naa la. Moussa Kaba, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu, ziar naa la bu baax a baax. Issa Sissoko, waaleykum salaam wa rahmatullah. Issa Sissoko ne oustaz doo xaar ñu julli tàkkusaan. Waaw, ñun julli nañ tàkkusaan ba pare, mais bul nga dem nga ñëwaat, incha allah di nga ko fekk. Dada Kaddu, Dada, ñu ngi lay ziar, waaleykum salaam. Mbay Khalifa Babacar, ñoo leen gën a sopp, ñoo leen gën a sopp, waaleykum salaam. Maam Ana, Maam Ana, maa ngi lay ziar, waaleykum salaam wa rahmatullah. Alioune Badara Ndiaye, maa ngi lay ziar, waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Aliou Sow, waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Mouhamad Ba, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Gaa yi, tas leen ko, tas leen ko bu baax. Ñu wax tey ci kémitisme, mooy kémite yi, religion kémite. Tey ñu toxu quoi, dem beneen planète, parce que kémitisme dafa nekk loo xam dafa commencé di am benn ampleur, te ñu ci bëri nag dañ koy jaaree ci maanaam boo moytul mën nga def confusion diggante kémitisme, kémite yi ak panafricain, comprendre nga? David Sow, maa ngi lay ziar. David Sow. Kalidou Dramé, maa ngi lay ziar. I'm fine, Kalidou, and you? Comme kémitisme dafa nekk benn affaire bu grave boo xam ne jeunes yu bëri tey dañ cee dugg, jaaree ko nag ci côté panafricanisme, xeexal der bu ñuul ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Fekk ñoom dafa am benn danger boo xam ne ñoom ñu ngi koy doxee, ñoom les kémites. Abou Soumaya Kan, maa lay ziar, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Comme faaw ñu leeral ñooñu seeni mbir, te fu mu ne nii dañoo jaxasoo bu baax nag ak ñi nga xam ne ñoom ñooy activistes yi. Ñu ci bëri nag il se réclame activiste, ñu ci bëree bare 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 bëri, ñu ci bëri il se réclame des pros de Cheikh Anta Diop, ne ay pro Cheikh Anta Diop lañ, te dañuy filtrer gars yi pour jàllale seen message. Seen message lenn la, mooy diine l'islam diine bu ñu créé la. Loolu rek la ñu bëgg a indil nit ñi. Seen message mooy nañu fonk suñu maam yi, maam yi noir yi yu njëkk yi, ñoom ci loolu la ñuy dox. Seen message mooy yonte Yàlla, yonente yi kenn existé wul, lépp ay création la, dañoo créé. Yonte Yàlla Isa dañ ko créé, Ibrahim dañ ko créé, Moussa dañ ko créé, yonte Yàlla Muhammad dañ ko inventé. Ñoo ñooy les kémites. Mun naa leen jox kenn ku gën a siiw ci ñoom, ngeen xam ko, muy il se réclame activiste, muy Kémi Seba. Kémi Seba, c'est un kémite, kémite bu mag la, loolu la gëm. Te ñun nag, wax dëgg fa Yàlla, ñun dañ fay nekk leeral bépp pas-pas bu bon. Nekkul fi ju xool koo xamante ni day partager lu ñuy wax, wala koo xamante ni day xaw a ànd ak ñun ci dal sëriñ si rek ñu jël ko côtoyer ko, déedéet. Waaye képp koo xam ne dafa ñëw pour nar a gàllankoor diine lislaam, weddi lenn ci principe bu diine, dañ koy dénoncer ak ku mu mënta doon. Ñu gis nag kémitisme religion bu da, maanaam doxalin bu dangereux, religion la quoi, du pensée. Yu bëri nañu jàpp ni pensée la, mais du pensée, dafa dem ba nekk religion, parce que dañu am seeni pratique, am seeni yonent, am seeni am nañ sax seen julli. Waaw, am nañ sax seen julli. Loolu la ñu war a leeral d'abord. Yee Aliou Sow, ñoom Obenga, ñoom professeur Bilolo, Dumbi Fakoli, Cheikh Anta Diop, xam nga, Jean-Philippe Omotunde, Kalala Omotunde, Sira Misia Doumbia, Mbok Mbasong, comme ñoom dañoo bëri, ñoom kémit yi. Instant dañoo am ay prêcheurs, seen prêcheurs yi fépp dañoo tas fu nekk jamono ji. Te bu ñëwee nag dañuy xaw a rax ahlu sunna, dañuy xaw a rax ahlu sunna, parce que ñoom seen combat sëriñ si ci la bokk, xeex sëriñ si ci la bokk, Xeex tarixa yi ci lañ bokk, parce que ñoom dañoo bëggul benn diine, maanaam lenn luy diine bëgguñu ko quoi. Lenn luy woote jëmee ci diine bëgguñu, moo xam diine ji diine dëppoo ak alxuraan sunna, moo xam dëppoo ak alxuraan sunna. Moo tax des fois kat boo leen gisee ñuy attaqué tarixa yi, nga jàpp ne ñii sunna la ñu dund wala alxuraan sunna moo seen vision, da ngay juum, da ngay juum. Non, Kémi Séba kémite la. Kémi Séba, c'est un kémite, kémite bu mag la. Léegi il faut ñu wax la mooy kémitisme d'abord. Ok, kémite bu yàgg moo bi kamit la. Kamit mooy lu gën a jub. Kamit lañ doon wax. Kamit nag anglais la. Ñu dem après ba changé ko, ba français yi dugg ci, commencé transformé kii bi, a bi mu nekkaat ay, commencé ko tuddee kémite. Mais kamit moom moo nekkoon li nga xamante ni moom mooy kii bu juste bi, tur bi nga xam ne noonu leen tuddee. Kamit bu ñu ko waxee, Cheikh Anta Diop nee na mooy charbon noir. Charbon noir mooy kamit. Lu tax charbon noir? Mooy jamono Égypte antique bi. Égypte antique bi, jamono jooju dafa am lu ñuy wax mer rouge wala lu ñuy wax terre noire ak terre rouge. Terre rouge bi nag allusion la ci kii la, ci mer rouge bi. Léegi ñoom, pour distinguer entre nit ñu ñuul ñi ak nit ñu xonk ñi, ñu wax terre noire. Terre noire mooy fi nga xam ne nee nañ fa la nit ñi xonk yi, ñuul ñi dëkkoon, ñu ci mel ni ñoom Osis, Osiris, Isis, Akhenaton, Aton, Nefertiti, Toutankhamon ak ñu mel noonu. Comme ñu ne comme mooy firi terre noire, ñu tuddee leen charbon noir. Charbon noir dafa ñuuloon kukk, dafa ñuuloon kukk. Dañu dem ba tuddee leen kémite. Cheikh Anta Diop loolu la wax. Cheikh Anta Diop si seen prêcheurs yu mag yi la bokk. Bal sax ñoom dañ naan Cheikh Anta Diop yonente la, prophète la. Ñoom loolu la ñuy wax. Ñoom seen prophète yi, Cheikh Anta Diop ci la bokk. Prophète boo xam ne bon yàggul quoi, ba mu faatoo matul sax 50 ans mun naa ko, wala 60 ans je pense. Tey comme loolu moom mooy kémite. Kémite boo ko waxee moo nit ku ñuul. Charbon noir la jógee, ñu tuddee nit ñu ñuul ñi kémite, mooy terre noire bi ci Égypte antique bi, noonu lañ leen tuddee. Léegi nag ñoom seen problème ak seen doxalin yépp du lenn lu dul màggal ay nit ñuul, màggal ay nit ñuul. Mooy ñun pourquoi ay maami ñuul, suñu maami ñuul yi ne fi, ñuy dem di topp ay naar comme ñoom ni ñu koy xoolee, di topp ay tubaab? Parce que ñoom nee nañ Muhammad arabe yi ñoo ko créé. Ñu ne ki nga xamante ni moom mooy Isa, blanc yi ñoo ko créé. Moussa, waa Israël ñoo ko créé. Ku nekk da ngaa dellu say maam di leen jaamu, di leen topp. Mais pourquoi ñun ñu war fi bàyyi suñuy maam dem di topp ay maamu jaambur? Loolu moom mooy seen philosophie. Nekk xeet boo xam ne tamit dafa bëri contradiction trop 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 trop. Diine bu bëri contradiction la, xëy na dina leer ci biir. Comme ñoom dañ naan charbon noir, Cheikh Anta Diop ci olof sax dem na ba ne mooy xëmmit xëmmit. Parce que boo duggee Cheikh Anta Diop, nga def YouTube Cheikh Anta Diop le kémitisme, dama ne mooy xëmmit, parce que charbon bu demee ba ñuul day xëm, bu demee ba ñuul day xëm, ñu tuddee ko kémite. En tout cas ci gàttal moom mooy terre noire bi, mooy ñi nga xam ne ñoo nekkoon Égypte antique bi ci ñoom lu ñu wax. Te loolu boo xoolee amul dara lu koy firndeel, seeni wax la rek, parce que benn allemand bu ñuy wax Sigmund Freud weddi na ni jamono jooju nekkul woon nit ñu ñuul ñoo fa dëkk. Moom indi na ay ak ay preuve am yoo xam ne nekkul woon ay nit ñuul ñoo fa dëkkoon jamono jooju. Mais ñoom ci logique kémitisme, ñoom kémite ci seen logique loolu la ñuy waxtaanee quoi. Ok, ñu ne comme ñooy maam yi ñuul yi. Léegi nag ñoom maam yi ñuul yi bëri nañ ci ay delluwaay. Ku ci mel ni Nuit, Nuit nee nañ moom mooy yàllaay asamaan si. Ku ci mel ni Teeb, léeg-léeg ñu ne Geeb mooy yàllaay teer bi, xam nga. Waaye nag ba ñu demee ba dem, am na yeneen maam yi ñëw seen ginnaaw. Daanaka ñooñu ñooy delluwaay yu mag yi, mooy ci ñi la tënku: Isis, Horus, Osiris. Isis, Horus, Osiris. Ok, Osiris mooy papa ji, Isis moo nekkoon soxna si, Horus mooy doom ji. Ñu ne ki nga xam ne moom mooy Osis moom mooy papaay asamaan si, lépp lu aju ci asamaan. Isis moom mooy pap, Isis mooy yaay ji, moom mooy yàllay weer bi. Horus mooy yàllay terre bi, lépp lu aju ci terre. Comme yàlla yi ñoom nii lañ ko séddalee, maam yi ñuul yi.
Comme maam yi ñuul ci ñoom ay yàlla lañ, parce que bëgguma tudd yeneen yàlla yoo xam ne ñoom am nañ ko, mais boo xoolee ñoom ñëpp ci ñett ñi lañ gën a focaliser wu, mooy Horus, Osis ak Isiris. Osis mooy yàllay asamaan, Isis mooy yàllay weer, Horus mooy doom ji. Comme papa yaay doom la. Loolu dina ñëw après ci li nga xam ne moom mooy seen croix bi quoi, mooy croix bu ñu tuddee ankh, mooy croix kémitisme bi quoi. Léegi nee na ñi ñooy yàlla yi nga xam ne ci la ñu dellu. Osis yàllay asamaan, Isis mooy jabar ji yàllay jant, Horus mooy doom ji yàllay suuf. Comme ñii lañu séddalee seen yàlla yi. Léegi bañ demee ba si kanam ci biir yàlla yooyu amaat beneen yàlla bu feeñ bu ñuy wax Akhenaton Aton. Akhenaton Aton ñu ne moom dafa ñëw fekkoon fii ay yàlla yu bari ci terre bi, fekk fi ay yàlla yu dul jeex, fekk na fi yàlla boo xam ne yàllay asamaan la, yàlla boo xam ne yàllay jant la, yàlla boo xam ne yàllay suuf la, yàlla boo xam ne yàllay garab la. Akhenaton Aton moom ba mu ñëwee mu ne léegi nañ jaamu benn yàlla quoi. Ñu ne moo njëkk indi monothéisme ci Égypte antique bi, mooy tawxiid ci ñoom duñ koy waxee quoi. Ñu ne Akhenaton Aton boobu moom mooy yàllay. Léegi Akhenaton Aton dafa ñu nañ jaamu benn yàlla, yàlla yii yëpp bu leen ko jaamu. Ñu ne ko ban yàlla? Mu ne moom mooy jant bi, nañ jaamu jant bi kese. Comprendre? Ñu ne ko moom moo njëkk indi tawxiid, moom moo njëkk màbb mboolem yàlla yi, ñëw ne nañ jaamu benn yàlla. Yàlla boobu mu ne moom mooy yàllay jant bi. Moo tax Akhenaton Aton boobu ñu ne moom mooy yàllay rayon soleil yi, maanaam ceeñeeru jant bi, moom mooy yàlla bi, parce que moom mooy ku njëkk a wax ni nañu jaamu lépp lu ñuy jaamu, nañu bàyyi lépp lu ñuy jaamu, ñu jaamu benn yàlla, mooy yàllay jant bi, moom mooy jant bi quoi. Loolu tax mu Akhenaton Aton dëkk bu mu dëkkoon mu jóge fa daal dem benn dëkk bu ñuy wax Amarna, parce que Amarna nee nañu lever du soleil bi ci dëkk boobu lay tàmbalee quoi, dëkk boobu la lever du soleil bi di tàmbalee quoi. Mu dem Amarna parce que moom jaamukatu jant la. Mu jógee dëkk bi nga xam ne fa la newoon, parce que dëkk bu mu nekkoon jant bi du foofu lay sowee. Mu xool def ay recherche ba gis jant bi fan lay sowee, ñu ne ko moom mooy Amarna, mu tuxu dem Amarna. Moom Akhenaton Aton amoon na lu ëpp 70 jabar. Akhenaton Aton lu ëpp 70 jabar. Ba léegi ñu ngi ci Égypte antique bi, ci lañ leen dama leen di résumer quoi, parce que lépp mënul xaj ci benn dars quoi. Ba mu demee am 70 jabar, mujj gi mu daal di tànn kenn si jabar yooyu ne mooy bras droit am. Kooku la ñuy wax Nefertiti. Nefertiti quoi, Nefertiti la tànnoo parce que nee nañ jigéen bu xarañ la woon, moo nekkoon bras droit am, moom moo ko doon jokku, moo ko doon xam nga, moo ko doon tëral, moo doon diisoo ak moom ci lu baree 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 bare. Nefertiti boobu am moom benn doom bu ñuy wax Toutankhamon. Toutankhamon mooy ba mu juddoo mu nekk yàlla. Bon, léegi ci résumé, am nañ fële ñoom ci seen yàlla yu ñu gën a reconnaître, gën ko màggal. Am nañ avant Akhenaton, am nañ Osis, Isis, Horus. Ñu ne Osis moom mooy yàllay asamaan, Isis mooy jabar ji, mooy yàllay weer, Horus mooy doom ji, mooy yàllay teer. Ba ñu ñëwaatee fii après ñu amaat Akhenaton Aton, ñu ne moom moo njëkk indi monothéisme, moom moo ñëw nañu bàyyi bépp yàlla bu ñuy jaamu, ñu jaamu jant bi. Akhenaton boobu am na jabar bu ñuy wax Isis. Isis tamit ci yàlla yi la bokk. Ñu am doom bu ñuy wax Toutankhamon. Moo tax ñenn ñi ne benn bi la, même la, maanaam Osis moo nekkaat Akhenaton Aton, Isis moo nekkaat Nefertiti, seen doom Horus moo nekkaat Toutankhamon. Benn la rek, amul différence. Ñoom ñoo ko defee noonu, ñoom ñoo ko tasee noonu. Ba ci Cheikh Anta Diop léegi gis day am confusion ci ay waxam, day am contradiction. Des fois day jël Isis, lu muy wax ci Isis moom Cheikh Anta Diop, lu muy wax ci Osis loolu lay même histoire lay wax ci Akhenaton Aton. Des fois même histoire bu muy wax ci Isis moom lay wax ci Nefertiti. Des fois même histoire bu muy wax ci Horus moom lay wax ci Toutankhamon. Comme nga xam ni yëpp benn la, dañoo changé ay tur, indi bi, indi bi. Bon gars yi, niveau bu may waxee, su fekkee yéen a koy comprendre ma continuer, wala bu fekkee tamit gis ngeen ni dama war a tey def ndànk-ndànk tamit ñu dem ci quoi, parce que dama bëgg ñu xam kémitisme fan la, lan moo ko waral quoi, balaa ñuy ñëw ci seeni mbir ak seeni contradiction. Comme lii la, Kon dama leen tuddal seeni mag ak seeni maam yi nga xamante ni ñoom moom la ñu gën a fonk, ñoom lañ gën a ciblé, ñoom lañ def ay yàlla. Léegi nag ñii dañ leen tuddee ay yàlla ñii nii, parce que ñoom nee nañ ci seen wax, nee nañ ñii la Yàlla njëkk a sàkk, nee nañ nit ku ñuul la Yàlla njëkk a sàkk. Loolu la ñu wax, nit ku ñuul la Yàlla njëkk a sàkk. Cheikh Anta Diop nee na même Coran bi dafa révélé ni nit ku ñuul la Yàlla njëkk a sàkk, te loolu c'est pas vrai, loolu amul. Alquran amul fenn fu mu révélé ni nit ku ñuul la Yàlla njëkk a sàkk, loolu amul, loolu waxu Cheikh Anta Diop la. Alquran waxul fenn nit ku ñuul la Yàlla. Alquran lu ñuy xamal mooy maam Aadama, maam Aadama xamaluñu ni ku weex la wala ku ñuul la, déedéet, loolu amul lenn lu ci wër. Mais comme que diiney kémitisme diiney racisme moo ko lal, racisme mooy xeexal peau bu ñuul wala défendre peau bu ñuul ba yóbbee leen ba ñu weddi diine, moo tax ñoom dañuy wax rek loo xamante ni moom moo leen arrangé quoi, moom moo leen arrangé. Cheikh Anta Diop bokk ci seen pilier, bokk ci seen pilier yi quoi, pilier yu gën a mag ci li nga xam ne moom mooy kémitisme. Loolu nañ ko leeral, nañ ci ñëw. Ok, donc jàppal ni kémitisme maam yi la ñuy jaamu, maam yi ñuul, jaamuñu Yàlla, topp ñu yonente, gëmuñu benn téere, gëmuñu benn yonente. Soo demee ci benn waay bu ñuy wax Jean-Philippe Omotunde, ba muy bind ci di définir li nga xam ne moom mooy kamit, moom nii la ko définir. Oui, alxuraan sunna, Kemi Seba kémit la, kémit bu mag la, kémit bu mag la. Dinañ ci ñëw, dinañu leeral mbiru Semi Keba quoi, parce que gis naa ni activiste yi ba dañ ko topp. Non, Adama Yàlla waxul lal la quoi. Adama amul fenn fu mu saxee ne noir la, parce que même amul kenn ku jot def test ADN Adama ba xam noir la wala blanc la. Ñu naan Adama noir la, racisme moo leen yóbbu rek, racisme quoi, xeexal peau bu ñuul ba ëppal dem naan Adama noir la quoi. Mais amul fenn fu mu saxee ni Adama noir la woon, loolu saxul fenn. Ok, léegi ki nga xam ne moom moo njëkk indi idée bi, njëkk koo tasaare, benn waay la, benn haïtien la bu ñuy wax Joseph Antonor. Joseph Antonor mu ngi faatu, je pense 1911 la faatu. Kon kooku yàggul. Kooku moo njëkk a tasaare idéologie kémite. Haïtien la quoi, Joseph Antonor, 1911 la faatu. Kon kooku yàggul, kon kooku yàggul. Après kooku, seen première personnalité kan la? Cheikh Anta Diop la. Comme pour xam ne diine kémitisme du diine bu yàgg quoi, du diine dara, diine boo xam ne léegi ay nit ñoo toog xalaat ko léegi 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 rek rek teg ko. Bu fekkente ni que njëkk a indi idée bi, njëkk koo développé, 1911 la faatu, Joseph Antonor, haïtien la, 1971. Comme nga xam ne diine bi du diine bu yàgg, du diine boo xam ne diine bu ñu war a boo xamante ni bon, diine genre diine foo la quoi. Te dina gën a leer li wane ni diine bi diine foo la quoi, diine kémitisme bi dañuy foo quoi, ay dafa mel ay xale yu foo quoi. Ok, comme lu ko lal mooy jaamu ay maam. Kon dama bëggoon expliquer, indi benn introduction ba ñu am benn vision ci li nga xamante ni moom mooy kémitisme, mooy fu mu jógee, mooy Égypte antique bi. Nee nañ ñi fa Yàlla ñu njëkk a créé ay noir la. Non, Moussa n'était pas noir. Fatoumata Diallo, Moussa n'était pas noir. Loolu ay wax la rek. Moussa nit ku weex la woon. Loolu ay wax la rek quoi. Islam après naa ci leer. Islam ñun intéressé wuñu ndax Moussa noir la wala blanc la wala bleu la. Lu ñu intéressé mooy lu Yàlla wax ñu topp ko, ñu topp ko. Gëm Moussa, ñu gëm Moussa, gëm ni Moussa yonente la. Loolu moo gën a am importance que Moussa nit ku ñuul la woon wala nit ku weex la. Loolu yëpp amul importance. Loolu da ngay gis ni racisme lay indi quoi, te ñoom kémit ci loolu lañ tàpp. Mais question yi question yu baax la pour ñu koy tontu quoi. Père Ablaye Diop, maa ngi lay ziar bu baax. Léegi nag 1911 boobu, Joseph Antonor, ki nga xam ne moo njëkk a développé idée bi, moom Joseph Antonor haïtien la, dem na Amérique tasaare idée bi, dem Jamaïque tasaare idée bi, dem yenn dëkk ci Europe bi tasaare idée bi, ak keneen ku ñuy wax Marcus Garvey. Marcus Garvey kooku benn kaana la quoi, moom it bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo tasaare idée bi. Cheikh Anta Diop amoon ay poulain am, bokk na ci Théophile Obenga, professeur Bilolo ak ñeneen ñoo xam ñoo ñëw ci ginnaawam, jël ay livre am daal di koy tasaare, ju ci mel ni Jean-Philippe Omotunde, Sira Misia Doumbia, Dumbi Fakoli bi nga xam ne moom sax moom lu ci bëri ci diine kémitisme moo ko gën a tasaare.
Spiritualité bu Afrique. Boo demee ni ko gis, bind na benn téere boo xam ne la introduction à la prière négro-africaine. Comme ñooñu ñoo gën a tasaar, nañ ñëw ci ñooñu ñëpp. Léegi nag yàllaay kémit yi ñii la maanaam, mais yàlla yi ñoo gën a fës nag. Bëri nañ ay yàlla, wax naa Geb, Nuit, loolu yàgg la, mais Isis, Osis ak Osiris daanaka ci ñii la ñu gën a Marcus Garvey, yes, Marcus Garvey, Ismaïla, Marcus Garvey, ci ñii la ñu gën a focus. Après Akhenaton, Aton, Nefertiti, Toutankhamon, mais c'est les mêmes. Booy xool, c'est les mêmes. Boo xool histoire bu ñuy nettali ci Osis, c'est la même histoire des fois bu ñuy nettali ci Akhenaton, Aton. Lu ñuy nettali ci Isis, jabaru Osis, même histoire boobu la ñuy nettali ci Nefertiti. Lu ñuy nettali ci Horus, même histoire la ñuy nettali ci Toutankhamon. Comprendre nga? Léegi ba ñu ñëwee, ku ci mel ni Jean-Philippe Omotunde, moom ba mu ñëwee, du Jean-Philippe Omotunde, Joseph Antonor, mu daal di révolution loolu ne ñun lan moo tax ñuy topp ay maami jaambur, bàyyi suñu maam? Pourquoi ñuy topp Muhammad te arabe la? Ah, pourquoi ñuy topp ki nga xamante ni moom mooy Isa te blanc la, blanc yee ko créé? Pourquoi ñuy topp ki nga xam ne moom mooy Moussa te waa Israël ñoo ko créé? Te ñun am nañ suñuy maam, pourquoi duñu topp suñu maam? Ci lañ commencé dem nag def ay recherche, di xool pharaon yu ñuul yi ñal la woon. Ci lañ indee nag teg ay histoire Osiris, Osiris, Akhenaton, Aton, jàppal bàyyil. Tayib, léegi nee nañu ñii ñooy suñu maam yi nga xam ne ñoom la ñu war a dellu, ñii ñooy suñu maam yi nga xamante ni ñoom la ñu war a gëm. Non, kémit la, Marcus Garvey kémit la, dafa am idée yi quoi, dafa am idée yi. Marcus Garvey dafa am idée yi, il a ses idées, dinañ ko gën a leer. Bind na ci sax benn livre quoi, bind na ci benn livre. Ok, moo tax léeg-léeg boo leen gis, moo gisee ay nit tuddee seen bopp ay Akhenaton, ay kii, dama naan est-ce que ñi xam nañ dëgg-dëgg lan mooy Akhenaton quoi? Est-ce que xam nañ ko? Imma xam nañ ko, ñoo ko tey, wala imma bon, peut-être xamuñu Akhenaton ak dañu jàpp ne Akhenaton Aton benn révolutionnaire la, benn révolutionnaire la rek, ñu koy topp. Ok, léegi lii mooy base bi, lii mooy mbir mi. Kémitisme diina la boo xam ne lu ko tax a jóg mooy weddi yàlla, weddi mbooleem yonente yi. Comme jàpp ni kémit gëmuñu yonent, gëm nañ yàlla nag, nee nañ yàlla am na, nee yàlla am na, waaye nee nañu yonente yi nekk ci kaw suuf kenn yónniwu leen, lu ñu créé la rek teg ko. Nee nañ alxuraan téere, boo weddee yonent rek mooy weddi nga téere. Comme gëmoo alxuraan, gëmoo injil mooy bible bu Isa, gëmoo tawraat bu Musa, gëmoo ci benn. Ok, léegi nag ñoom seen yàlla yi, ñenn ci ñoom ne ñii non, Bob Marley benn activiste la woon. Bob Marley du kémite, c'était benn activiste la woon, révolutionnaire la woon rek, mais du kémite quoi. Bob Marley ñoom beneen diine mooy diine rasta quoi. Bob Marley beneen diine, rasta diine la quoi ci ñoom, parce que boo xoolee, boo gëstoo luy rasta di nga xam Bob Marley dañoo am loolu diine la quoi. Da ngay dem ba lépp luy sax ci yow ci karaw doo ko wat, da ngay gëm doo wat loo xam ne doo lekk loo xam ne yàpp la, lépp lu jóge ci géej. Loolu diine rasta la quoi. Diine rasta beneen diine la bu bokkut ak diiney kémitisme. Léegi ci gàttal, kémitisme dañoo weddi mbooleem yonent. Dinaa leen tuddal après seeni nit quoi. Dañoo weddi mbooleem yonent, weddi mbooleemi téere. Ku weddi yonent rek mooy gëmoo téere, comme loolu leer na. Ku weddi yonent mooy gëmoo téere. Ok, léegi ba ñu ñëwee ñoom yàlla yi, ay Akhenaton, Aton, ay Toutankhamon, Osiris, ñu bëri ci ñoom nee na ay yàlla lañ, c'est des dieux, yàlla lañ leen tuddee. Ñu njëkk ñi léeg-léeg ñu am contradiction, ñii ne ay yàlla lañ, ñii ne ay prophète lañ, ñii ne ay malaaka lañ. Parce que Joseph Antonor moom dem na ba ne sax ay prophète lañ, léeg-léeg mu ne ay yàlla lañ, du xam fu muy taxaw. Waa ji nii lay def, des fois mu ne la yàlla la, des fois mu ne la yonente la, xamul fu muy taxaw. Mais léegi ñu ëpp ci ñoom dañ ne ñooñu ay yàlla lañ, ay dieu lañ leen di tuddee. Boo demee seeni téere, ay dieu lañ leen tuddee. Cheikh Anta Diop day wax sax ni dieu, da koy wax mu leer quoi. Boo delloo ci ay mbindu Cheikh Anta Diop, danaan le dieu Akhenaton, le dieu Isis, le dieu Osiris. Cheikh Anta Diop da koy wax nii mu leer, mu leer. Après nag dañ ñëw Cheikh Anta Diop ba xam Cheikh Anta Diop moom lan la woon exact quoi. Cheikh Anta Diop moom ñu bëri ci boo jàppee révolutionnaire la, activiste la, mais lan la làq ci ginnaaw quoi, lan la làq ci ginnaaw? Loolu après dina gën a leer, nañ ko leeral. Léegi ñoom ñooñu ay yàlla lañ leen def.
Jeex na. Comme ñoo ñooy yàlla yi, comme ñoom dañoo bëri ay yàlla, ñoom yàlla yu bëri, amuñu benn yàlla rek, mais yàlla bi nga xam ne mooy yàlla bi sàkk asamaan ak suuf, am na yeneen yàlla yoo xam ne ñoom ñoo ko kii ci kaw suuf, ñoom ñoo ko représenté ci kaw suuf. Non, ay Ismaïla, ay Akhenaton yii yëpp ay affaires yu ñu créé yu si bëri sax wërul. Akhenaton nekkul woon ak Moussa quoi. Ñoom ñooy wax genre wax yooyu rek. Man damay dellu seen livre di ko xool quoi. Akhenaton bokkul sax ci seen kii yooyu quoi. Bu am na benn livre bu Jean-Philippe Omotunde bind, mu tuddee ko Le kémitisme. Qu'est-ce que c'est le kémite wala le kémitisme? Day leeral affaire yu bari ci mbir yi quoi. Gauche yu danois nee na non, stop. Non, gauche, après nga leeral, mun naa dugal nga leeral. Ah, bu fekkente ni da nga bëgg a défendre idée kémite bi, nga dugg nga leeral quoi. Ok, léegi ñooñu ay yàlla lañ, comme loolu leer na. Comme seeni yàlla, ñoom yàlla yu bëri lañ am, nekkul benn yàlla rek, mais am nañ yàlla boo xam ne Isis la, mooy yàlla asamaan, Osis mooy yàlla asamaan, Isis mooy yàllay weer, Horus mooy yàllay terre, Akhenaton mooy yàllay rayon du soleil, mooy yàlla ceeñeeru jant bi quoi. Comme ñoom amuñu benn yàlla, ñoom yàlla yu bëri lañu am. Comme te loolu kéefër la. Yàlla neen laqad kafara alladina qaalu inna allaha thalithu thalaasa, weddi na ñi nga xam ne nañ yàlla ñett la. Te kémitisme ñoom am nañ luy toll ak juróom benn yàlla ba juróom, parce que seen yàlla sax du jeex. Ñoom nee nañ képp première révolution, continent bi nga nekk premier révolutionnaire, kooku yàlla la. Kenn seen prêcheurs yi, Sira Misia Doumbia, day wax loolu. Kenn seen prêcheurs yi, Sira Misia Doumbia, malien la, day wax loolu. Nee na képp koo xam ne premier révolutionnaire continent bi nga nekk, kooku yàlla la quoi. Te mu nekk nit ku ñuul rek, kooku yàlla la. Te mu nekk nit ku ñuul, ah, kooku yàlla la. Naan ok, xam naa ni kémit yi ñu ngi fi, man je sais que ñu ngi fi. Comme ñoom am nañ yàlla yu bëri, te loolu rek kéefër la. Laqad kafara alladina qaalu inna allaha salisu la, gëm ni ay yàlla yu bëri am na rek, loolu kéefër la. Comme loolu jeexal na wax. Léegi bu ñu ñëwee ci prophètes yi, ne leen gëmuñu benn prophète. Léegi ñoom dañoo am seeni prophète, prophète yoo xamante ni ay 1911 la ñu judd, ay 1954, ay ñoo xam ne yaa ngi dund ak ñoom. Ñoom nee nañ seeni prophète moom mooy Joseph Antonor, mooy Cheikh Anta Diop. Ba ñeg ba ñoom ñëpp Cheikh Anta Diop la prophète la ñuy wax. Am na koo xam ne nee na sax Sëñ Touba sax prophète la, parce que nee nañ Sëñ Touba révolutionnaire te noir la. Comme képp kuy révolutionnaire noir rek, prophète nga ci ñoom. Waaw, loolu Dumbi Fakoli da koy wax, kenn seen prêcheur bu mag da koy wax. Te gis nga yenn kémit sénégalais yoo xamante ni ñoom dañuy wax lu mel noonu, dañ naan képp koo xam ne révolutionnaire la, révolutionnaire la, premier révolutionnaire noir rek, kooku prophète la. Xam nga ne bu ñu demee ba ne Cheikh Anta Diop prophète la, loolu moom mooy lay wane lii ay caaxaan la. Cheikh Anta Diop, lanu prophète moo nekk ci moom? Lan ban téere la ko yàlla jox? Ban téere la ko yàlla jox mu wàccee ko? Cheikh Anta Diop lan la la mun a wax ci diine loo xam ne li wane ne moom prophète la? Dëgg la, amoon na xam-xam ci fànn bu muy def, fànn bu muy def amoon na ci xam-xam, fànn bu mu nekkoon côté science ak yooyu. Waaye bu génn loolu côté diine, Cheikh Anta Diop du fa dara. Comme Cheikh Anta Diop prophète la ci ñoom, Théophile Obenga prophète la ci ñoom, professeur Bilolo prophète la ci ñoom, Marcus Garvey prophète la ci ñoom, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Comme ñeneen ñi ñooy prophète révolutionnaire daal, mooy prophète. Képp koo xam ne tu es un révolutionnaire, yow prophète nga quoi. Te loolu ay caaxaan la. Prophète yàlla moo koy yónni, daal di koy jox téere. Prophète yàlla koy yónni, daal di koy jox téere. Léegi ñoom kémit yi, bu ñu ñëwee ci malaaka, ñoom nee nañ malaaka existé wul. Loolu ay wax la rek. Alxuraan moo inventé ay malaaka, bible bi moo inventé ay malaaka, loolu amul. Mais esprit doomu aadama yi, loolu mooy malaaka. Esprit doomu aadama yi, loolu moom mooy malaaka. Ñoom loolu la ñuy wax. Dumbi Fakoli yi day wax loolu. Dumbi Fakoli danaan esprit malaaka yi. Moom bind na benn téere boo xam livre bi lépp lu muy wax rek moom mooy diine kémitisme quoi. Nee na seen esprit moom mooy malaaka. Waaye nee naa la ay malaaka, ay Jibril, ay naa la Israfil moom, ay naa la Malik moom mooy garde sa. Nee na loolu yëpp amul. Ku nekk yow, esprit bu nekk si yow, esprit bu yàlla nekk si yow, ruu bu nekk si yow, loolu moom mooy malaaka. Tu vois, comme ñoom gëmuñu ne am na malakul mooti buy rey, gëmuñu ne am na nu mu tuddati, am na malaaka buy ëf bufta bi, gëmuñu ni am na Jibril bi wàccee alquran, gëmuñu loolu, parce que nee nañ esprit bu nekk ci doomu aadama rek, loolu malaaka la quoi. Comme loolu, boo leen delloo ci kii nga xamante ni moom mooy maître Moubitan, am na benn livre bu mu bind ci religion kémite, day wax loolu, day wax loolu. Dumbi Fakoli bind na benn livre tuddee ko "Islam est une religion de Dieu", noonu la ko tuddee. Est-ce que islam religion la boo xam ne dafa bàyyeekoo ci Yàlla? Ci la indee yooyu yëpp di weddi lu islam wax ci ay malaaka. Nee na loolu amul, wërul, ñun la ñuy foowee suñu xel quoi. Bible lu ñuy wax ci malaaka amul, ñun la ñuy foowee suñu xel quoi. Malaaka ku nekk sa malaaka mooy sa esprit, moom mooy malaaka bi quoi. Te loolu laa chakk ni lu koy weddi dafa bëri ci Alquranul Karim. Yàlla wax na subhanahu wa taala, bokk na ci ponk l'islam moom mooy gëm malaaka yi, gëm laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala mashriqi walakinnal birra man amana billahi wa malaikatihi. Mbaax mooy ku gëm Yàlla, gëm malaaka yi. Loolu mooy li nga xamante ni moom mooy mbaax. Non, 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 kémiti gëmuñu benn malaaka. Dañ naan malaaka yi moom mooy esprit yi nga xam ne moom moo nekk ci ñun, wala ruu yi nga xam ne moo nekk ci ñun, moom mooy malaaka. Loolu Dumbi Fakoli da koy wax, maître Moubitan kenn seen prêcheur da koy wax, professeur Kilale kenn seen prêcheur yi da koy wax. Bu ñëwee ci àllaaxira, safara ak aljanna, Dumbi Fakoli dafay leeral moom ci ay waxam ak Théophile Obenga, nee na safara ak aljanna gars yi ñoo ñu koy imposer quoi, mais nekkul lu am. Nee nañ safara mooy ki nga xam ne ku bu doon def lu bon, bu deewee day rëcc lu muy def, loolu mooy safaraam. Ki nga xam ne nag bu doon def lu baax, bu deewee lu baax loolu après da ciy kontaan quoi, day xam ni lu baax la, day xam ni lu baax la. Mu ne loolu moom mooy aljanaam. Comprendre li mu bëgg wax? Moom loolu la wax. Comme nee nañ ñoom ay aljanna ak safar yi, Yàlla dee lakk nit fii, loolu amul. Loolu seen ngëm Yàlla la ci Allah. Comme gëmuñu ne àllaaxira am na, gëmuñu ne safara am na, ay Yàlla wax ci safara, ay yoo Yàlla wax ci aljanna, loolu yëpp gëmuñu ci dara. Nee nañ loolu amul. Ok, léegi dama bëgg lii, xam naa ay chapitre la, un, deux, trois, mënuñu wax kémitisme lépp ci benn kii mu jeex, parce que il faut ñu def ko ay chapitre, benn, ñaar, ñett, ñeent, ba mu jeex. Léegi comme seen imaan lii la, seen gëm Yàlla nii la, seen gëm Yàlla lii la, seen gëm Yàlla lii la quoi. Moom mooy bu fekkee ci ay Yàlla, gëmuñu benn Yàlla, gëm nañ Yàlla mooy borom asamaan, mooy Yàlla bu mag yi, waaye am nañ yeneeni Yàlla. Kémitisme, Yàlla yi nga xam ne moom la ñuy dellu, soo xool ñu si gën a siiw, six la wala sept ba huit, à part Geb, Nuit, Osis, Isis, Horus, Akhenaton, Aton, Nefertiti, Toutankhamon. Léegi nag après ñu ne bépp révolutionnaire noir Yàlla la, bépp révolutionnaire noir Yàlla la, bépp révolutionnaire noir Yàlla la. Loolu daanaka ñoom ñëpp wax nañ ko. Sira Misia Doumbia wax na ko, Dumbi Fakoli wax na ko, Jean Kalala Omotunde wax na ko, maître Moubitan wax na ko. Tey bu ñëwee ci yonente yi, gëmuñu benn yonent. Damay indiwaat résumé yi. Gëmuñu Muhammad, nee nañu Muhammad arabe ya ko créé. Gëmuñu ki nga xam ne moom mooy Isa, nee nañ Isa blanc ya ko créé. Gëmuñu Moussa, nee nañ Israël ñoo ko créé. Comme jeex na. Gëmuñu malaaka, nee nañu malaaka amul. Malaaka mooy esprit doomu aadama bi. Doomu aadama bu nekk sa esprit moom mooy sa malaaka. Loolu ñaar la. Ñett beneen bi mooy bu ñëwee ci kémitisme ak seen gëm-gëm, loolu mooy ñetteel bi nga xam ne moom la ñuy wax ci kémitisme. Li wane ni kémitisme ay yëfër lañ, loolu comme leer na ko. Am nañu Yàlla yu bari, te Yàlla nee na weddi na ku wax ni Yàlla ñett la, dañoo weddi yonent, te ku weddi yonent yëfër nga, doo jullit. Nañu lim, nañu cité après personnel kémite yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk di ko dawal. Ñetteel bi, ñoom kémite, ginnaaw bi nga xam ne ñoom dàq nañu bépp religion, nee nañ ay religion, ay julli, ay koor yu islam indil, ay yooyu yëpp dara amu ci, lu ñu créé la. Ñoom am nañ seen religion bopp, ñoom seen bopp créé nañu religion bopp, teg nañ ko. Religion boobu bañ ko tegee après Cheikh Anta Diop la. Après Cheikh Anta Diop ci la religion la ñu créé seen religion boo xam ne ñu ngi ko jaarale ñoom Théophile Obenga, ñoom ñoo ko tasaare. Ñoom maître Moubitan mu ngi dund, Dumbi Fakoli mu ngi dund, Sira Misia Doumbia mu ngi dund, professeur Kilele mu ngi dund, Jean-Philippe Omotunde wala nga ne Kalala Omotunde ñu ngi dund. Ñii ñoo créé religion bi, ñii ñoo créé religion bi.
Lu la bëgg wax mooy yow religion kémite bi ngay dégg ci seen julli ak seen jàpp yépp, jàppal ni ñu ko créé yépp ñu ngi dund jamono ji. Dumbi Fakoli bind na benn livre tuddee ko L'introduction à la prière négro-africaine. Mu ngi ci wax négro-africain bi naka lay jullee, maanaam africain bi moom naka lay jullee, dinañ ko leeral. Mboog Mbasong am na benn livre bu mu bind tuddee ko La religion africaine. La religion africaine, dem leen ngeen xool téere yëpp di ngeen ko gis. Kalala Omotunde bind na benn livre tuddee ko La religion kémite ou la religion kamite. Comme ñetti livres yi ñoom mooy livre yi nga xam ne ci la ñuy dellu ngir seen jaamu Yàlla. Livre yëpp ñu ko bind ñu ngi dund jamono ji, amul kenn ku manqué. Ñetti livre la yu gën a siiw: La religion africaine, Mboog Mbasong. Ñaareel bi, L'introduction à la prière négro-africaine, waaleykum salaam, bu Dumbi Fakoli. Beneen bi, La religion kamite bu Kalala Omotunde. Ñoom ñëpp ñu ngi dund jamono ji. Comme religion kamite ñu ngi ko créé ci jamono ji nii, jamono ji ni ñuy dund ci lañ créé jaamu Yàlla yooyu. Ginnaaw bi nga xam ne weddi nañ nag alxuraan, weddi mbooleemi prophète, ci biir prophète yi ñoom weddi bu ñu weddi prophète yi, da ngay gis dañuy def contradiction ci biir prophète yi. Dumbi Fakoli day dem ba ne la Moussa noir la woon. Yow yaa ngi weddi Moussa kay, naka ngay waxee Moussa noir la? Yow weddi nga, yow dégg nga Moussa amul, dégg nga prophète amul, dégg nga Moussa dañ ko créé, dañoo créé Moussa ba pare yow nga naan Moussa noir la woon. Ok, dañoo weddi Ibrahim ne yonente yëpp amul, Ibrahim nekkul woon yonente boo xam ne moom mooy arab, nekkul woon yonente boo xamante ne arab la woon. Ñu weddi ko, ñu ne Ibrahim yonente yëpp amul. Mais nga gis ni après ci seen contradiction, Dumbi Fakoli te dit que lan moo tax Ibrahima bàyyi jabaram Hajara, bàyyi ko Makka ak Ismaïl, dem fekki Sarata, c'est parce que Hajara noir la woon. Mais gis nga contradiction yi, yow nee nga yow Ibrahima amul, existé wul, gëmoo Ibrahima, yonente Yàlla Ibrahima amul, yonente yi existé wuñ, ba pare nga ne lu tax mu bàyyi jabaram, parce que jabaram noir la woon. Mais yaa ngi contradiction. Mbir kay boo ko dàqee ne amul kay, lépp lu si jëm rek amul. Mais mu ne na yonente Yàlla Ibrahima amul ba pare ngay ñëw di contradiction naan non non non, ki nga xamante ni moom mooy jabar, lu tax mu bàyyi jabaram Ajar ak Ismaïl, c'est parce que Ajar noir la woon. Quelle contradiction! Beneen bi, ok, bàyyil ma ñëw ci contradiction bi, ci deuxième contradiction bi. Léegi damay ñëw ñoom ci seen julli. Ñoom ginnaaw bu ñu dàqee suñu julli, nee nañu julli bu yonente bi indi warul, julli bu kii bi alxuraan warul. Léegi ñoom am nañ seen julli boo xam ne ñoom ñoo ko créé. Dumbi Fakoli moo toog xalaat ko, créé ko, Jean-Philippe Omotunde, Mbook Mbasong ñu créé ko, bind ci livre. Seen julli seen bopp ñoom dañ seen contradiction, maanaam julli wuute la. Dumbi Fakoli nee na julli du lenn lu dul nga rendre hommage ancêtres yi. Da ngay toog foo xamante ni benn néeg la, fayal lamp yi, soo fayal lamp yi nga teg ay lenn loo xam ne élément de culte la. Dem na sax ba ne sooy julli bu la neexee tëddal, bu la neexee jaaxaanal, bu la neexee taxawal, noo ko defee baax na. Mais l'essentiel yow sa biir xel na nga rendre hommage ancêtres yi. Soo rendre hommage ancêtres yi, yow julli nga. Lii waxu Dumbi Fakoli la. Nga dem ci Jean-Philippe Omotunde, dinaa si ñëw. Nga dem ci Jean-Philippe Omotunde, Jean-Philippe Omotunde ne la julli ni ngay jullee mooy yow concentré wul rek, sa xel nekk ci benn ancêtre, sa xel nekk ci benn maam bu ñuul rek, nga xalaat ko quoi, nga xalaat, nga delloo ko njukkal: maam diw, maa ngi lay sant di la gërëm. Nee na noo ko defee baax na. Soo ko defee benn yoon ci at bi baax na. Nee na soo ko defee benn yoon ci weer bi baax na. Nee ko soo ko defee benn yoon ci semaine bi baax na. Nee na soo ko defee benn yoon ci bis bi baax na. Waaw, yow concentré wu rek, toogal fenn nga concentré wu rek, nga daal di rendre hommage, sargal kenn ci maam yi. Soo defee loolu rek julli nga. Comme gis nga ni julli bu Dumbi Fakoli wax ak julli bu Jean-Philippe Omotunde wax wuute na. Nga dem ci keneen ku ñuy wax Sira Misia Doumbia. Sira Misia Doumbia moom nee na julli, booy julli il faut nga teg élément de culte. Da ngay toog fronkulaay, fay lampe, nga teg élément yoo xam ne culture africain la quoi.
Nga teg calebasse, leket. Nee na nga jël, nee na sax nga jël sunguf def ci, nga taal ay bougie, nga fay lampe bi, nga concentré wu. Soo concentré woo, après nga sargal benn maam. Nee na nag maam bi nga war a sargal mooy yow da ngay xool continent bi nga nekk. Nee na continent bi nga nekk, nga xool maam ba, ban maam moo fa njëkk a révolutionné der bu ñuul, moo fa njëkk a kaasal der bu ñuul, nga rendre ko hommage. Mu joxe exemple, mu ne Afrique de l'Ouest, premier révolutionnaire Afrique de l'Ouest mu ngi tudd Foutiki. Donc booy julli, rendre hommage Foutiki. Fekkee Afrique de l'Ouest nga nekk, ku nekk Sénégal wala ku nekk Mali wala ku nekk Guinée, yow booy rendre hommage sa julli, na nga rendre hommage Foutiki, parce que moom mooy premier révolutionnaire noir bu Afrique de l'Ouest. Comme gis ngeen ñetti prières yi nu ñu wutee. Am ku leen gën a ràngatiku nag, ku ñuy wax professeur Kilele. Kilele moom genre congolais la. Moom nee na moom ñun africains yi, ñun amuluñu dara Yàlla bay julli. Pourquoi ñuy julli? Ñun dañoo yàgg a tooñ, dañoo yàgg a noot. Ñun africains yi dañoo yàgg a noot, yàgg ñoo tooñ. La moo tax ñuy julli? Julli wu julli ku koy def mooy koo xam ne dafa am lu ko Yàlla defal, muy delloo Yàlla njukkal. Nee na mais ñun Yàlla daf ñoo yàgg seetaan, Yàlla daf ñoo yàgg seetaan, ñu ñuy noot, comme ñu lu ñu dox di julli. Te ñoom ñëpp c'est des kémites. Ah, ñi mu lay tudd yëpp c'est des kémites ci ay prières yu wuute. Ba kii sax moom dafa ñëw weddi sax prière, ne du jaru ñuy julli. Ñun africains yi, on a rien à foutre avec julli quoi, parce que Yàlla daf ñoo seetaan, ñu ñuy noot, ñu ñuy kii. Parce que gis nañ si Kader Thiam, ñooñu duñu ay jullit, duñu ay jullit. Te dina gën a leer quoi, parce que naa ci def ay chapitres yu bare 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 quoi, naa ci def ay silsila yu bare bare quoi. Ci benn jotaay rek du si rëy. Am na yenn jotaay am naa indi livre yi, seen livre ma décortiquer, parce que Sénégal moom lépp looy wax te indi woo preuve rek, après day xaw a des quoi. Voilà, comme gis nga ni seen julli bi, différence yi nga xam ne moom moo nekk seen julli, comme julli yi wuute na. Ok, comme Dumbi Fakoli, julli bu mu cité, dafa ne julli la rek, julli la rek, maanaam yow rendre hommage maam yi. Nee na julli bi nag mun na nekk benn yoon ci at, mun na nekk benn yoon ci weer, mun na nekk benn yoon ci semaine, mun na nekk benn yoon ci bis. Kalala Omotunde moom mooy Jean Philippe Omotunde quoi, parce que moom nee na Jean Philippe du turu africain, mu changé ko, tuddee ko Kalala, Nouzere Kalala Omotunde. Mu ne parce que Jean Philippe turu européen la, te moom africain la, day tuubal tur bi quoi. Léegi ci la tuubalee tur bi, mu tudd Nouzere Kalala Omotunde, parce que nee na moom mooy tur bi nga xam ne moo méngoo turu africain dëgg dëgg quoi. Moom jullee moom nee na moom semaine bu ne war nga julli benn yoon, wala bis bu ne nga julli benn, comme moom waxul at, moom waxul at. Sira Misia Doumbia moom nee na julli bi ngay julli moom da ngay fay lampe, teg élément de culture, teg sunguf, teg leket. Soo paree nga rendre hommage benn maam. Mais nee na maam bi ngay rendre hommage mooy continent bi nga dëkk. Xoolal maam bi nga xam ne moom moo fa njëkk a nekk révolutionnaire, moo njëkk a révolutionnaire der bu ñuul, nga tudd ko. Moo tax nee nañu boo tuddee Cheikh Anta Diop sax baax na, parce que Cheikh Anta Diop ci ay mbindam moo dafa original. Ba kenn sax ci kémitu Sénégal yi, Diouf Kéemaan, moom nee na sax moom buy julli Serigne Touba lay delloo njëkkal, parce que Serigne Touba moom moo njëkk a révolutionné contre tubaab yi. Moom Serigne Touba lay sargal quoi. Loolu mooy julleem. Ok, comme julli yi wuute na, différence julli, comme moo lay woon ni diine bi rek diine foo la, diine caaxaan la. Léegi am nañ sax njàpp, am nañ sax njàpp. Xam nga njàpp am nañ ko. Mamadou Gadio nee na kémit ak diine yi nekk Sénégal la moo leen wute. Non, kémit yi ay yéefar lañ, ay yéefar lañ. Mais diine yi nekk Sénégal, bon, mënuñu wax ay yéefar lañ quoi, parce que tey exemple mënuñu wax tijaan yéefar la, mënuñu wax murit, képp kuy murit ki yéefar nga, déedéet. Ay jullit lañ yoo xam ne mais dañoo wuute seen biir, lu dul kuy bokkaale. Kuy bokkaale moom, bokkaale bu mag, yow yéefar nga ak foo munti bokk. Mais ñii ay jullit lañ, dañuy wax ashhadu an laa ilaaha wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mais ñii dañoo gëmul sax benn Yàlla, gëmuñu benn yonent. Ñii dañoo bon far. Ñii beneen affaire te dina gën a leer quoi. Léegi loolu mooy seen julli. Comme kémiti am nañ julli boo xam ne ñu ko créé, ñu ngi dund ba léegi. Ñi mu lay tuddal yëpp ñu ngi dund, amul kenn ku ci faatu. Comme diine la boo xam ne ay nit ñoo toog xalaat ko. Waaw, non, Baay Faal bu dul julli du woor moom yéefar nga, loolu na leer. Baay Faal bu dul julli du woor yéefar nga. Voilà, mais ñu ngi wax ci ñuy julli comme yeneen ñu nekk ci tarixa yi di julli di woor, ñooñu kenn mun leen wax yéefar. Ñooñu ñoo gën kémiti, ñooñu ñoo gën kémiti.
Mais ku nekk ci tarixa moom di bokkaale, jébbal sa bopp sëriñ bi, ne sëriñ bi mooy Yàlla, sëriñ bi moo sàkk asamaan ak suuf, sëriñ bi lañ yaakaar àdduna ak àllaaxira, gëm ko di ko doxee, yow génn nga ci diine lislaam, yow yéefar nga. Mais ñu bokkut ak ñooñu duñu ay yéefar, te ñoo tane kémit yi. Mais ku gëm lii ma wax, yéefar nga ak tarixa boobu mënta bokk. Ak ku gëm ni tamit Limaamu Laay yonente la, voilà, yow yéefar nga. Léegi julli baa ngi noonu. Léegi am nañ sax njàpp ñoom kémit yi, njàpp boo xam ne dañu ko créé, ñu ngi dund jamono ji. Njàpp bi tamit ba ñëwee wuute nañ si. Dumbi Fakoli nee na la booy jàpp da ngay raxas sa kanam, nga raxas sa loxo, nga raxas sa tànk. Dumbi Fakoli moom nii la waxee njàpp mi: raxas sa kanam, raxas sa loxo, raxas sa tànk. Moom nii la di définir njàpp mi. Nga dem ci Mboog Mbasong, moom mu ne la njàpp bi da ngay raxas sa kanam, raxas say partie intime yëpp, sa partie intime bi da nga koy raxas, nga raxasaale sa poqotaan. Moom noonu la définir jàpp. Comme boo xoolee njàpp bi nga xam ne Mboog Mbasong moom la définir, wut na trop ak njàpp bi nga xam ne Dumbi Fakoli moom la définir, parce que Mboog Masong yokk na ci raxas poqotaan. Waaw, Mboog Masong moom yokk na ci raxas ay poqotaan, wuuteeg Dumbi Fakoli. Nga dem ci Kalala Omotunde, mu ne la noo, yow xëppal sa yaram rek, yow seen jàpp mooy da ngay xëpp sa yaram. Soo xëppee sa yaram rek, après bur nga jàpp, soo paree nga julli. Comme lu lay wan ne diine kémitisme du diine bu jóge ci kaw asamaan, du diine dëgg, parce que diine bi ci boppam boo xoolee contradiction yi mu am. Tey ñun julli ñi benn façon julli la ñu am, benn façon julli kese la ñu am. Ñun jullit ñëpp benn façon julli dong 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 la ñu am. Façon julli bi mooy lan? Mooy da ngay kàbbaar, da ngay jublu xibla, kàbbaar, tari faatiha, tari saar, ruko, siggi, ruko. Jullit ñëpp noonu la ci jullee, amul différence. Mais nga ñëw ci diine boo xam ne diine ji prêcheur yi, kii danaa nii ngay jullee, kee indi beneen façon bu wute, kee indi beneen façon bu wute. Nga dem ba si njàpp mi, kii indi façon boo xam ne du bokk ak façon bu keneen indi, kee tam indi beneen façon boo xam ne du bokk ak façon bu sa morom indi. Comme déjà ñoom, pour wax la di ñoom seen contradiction yi, ñoom déjà ginnaaw ba ñu dàqee diine, ginnaaw ba ñu dàqee pratique l'islam yeeg ak pratique li nga xamante ne moom mooy sunna, dàq yonente yi, ñoom indi nañ seen diine bu bees, imposé ko nit ñi. Comme moo lay woon nit ñi dañuy caaxaan. Beneen chapitre bi nga xam ne moom laa bëgg ñu ñëw mooy ñu indi weddi bu ñuy weddi ni weddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom nee nañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla yóndiwu ko, alxuraan bi moom moo ko créé. Ñu tontu leen ne leen bu fekkee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla yóndiwu ko, la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ci ay mbir ci jamonoom tey ñu koy gis, te alxuraan ñëpp xam nañ ni ci premier siècle islam la wàcc, la yonente bi daan wax ñu koy gis jamono ji, loolu rek doy na ci ñu gëm yonente bi. Dama leen jox exemple. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy wax alxuraan, ba muy wax fa'tazilu nisaa indal mahid, jigéen ñi bu ñu amee règle sori leen, bu leen sëy ak ñoom. Alxuraan ba mu koy wax kañ la? Premier siècle. Mais tey ñoom ñi nga xam ne ñoom kémi ci dañuy dellu ci science naan Cheikh Anta Diop moom scientifique la, lu mu wax moo gën a dëgër alxuraan wax. Dinañ ñëw nag Cheikh Anta Diop, ah xam naa ne foofu moom mooy loolu quoi, xam naa ne foofu moom dina bëm, ndax gars yi moom am na ñoom ku laal Cheikh Anta Diop rek ñu bëgg a rey seen bopp. Waaye Cheikh Anta Diop ci boobu dafa bokk ci ñu defar ci ñi nga xam ne ñoo tëral religion kémite bi, da cee bokk quoi, pilier bu mag la ci kémitisme. Loolu dinañ ko leeral. Cheikh Anta Diop benn instant da ngay wax ni ñu taxaw quoi, des fois day wax lii, des fois mu dëppoog l'islam, des fois mu mel ni kuy weddi l'islam. Loolu dañ ci indi lu leer quoi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, alquran ba muy wax ni jigéen ñi bu ñu gisee règle sori leen, alquran premier siècle la koy wax. Mais scientifique yi ñoo dem ba découvre àdduna di dox ba labaa booy am ba ñuy gis ni lu islam wax dëgg la. Alquran lu tax mu ne nañu sori jigéen jamono bu ñu gisee règle, lor yi ci alquran wax dëgg la. Loolu yëpp boo xoolee gars yi envoyé leen ay cœur, ñu ngi signalé live bi, envoyé ay cœur please, ñu ngi signalé live bi quoi. Maa ngi gis, xam naa kémiti la, comprendre nga. Almaxtum sa waaye ñun waxuñu ci tarixa, ñuy wax ci kémitisme nga ñëwaat tarixa. Gis nga lii la ñuy wax quoi, Ñoom moom bu ñu amee benn vision ci yow, dañuy ñëw rek, moom muy ñëw rek di bombarder. Ah, moom pour moom ci tarixa la ñuy wax quoi. Tarixa yi bu leen sonn, ñun duñu bàyyi tarixa yi, dinañ si ñëwaat. Lii pause la rek. Waaw, bu fekkee loolu la moom bul am xel ñaar. Ok, ñaareel bi mooy li wane ne alxuraan dëgg la. Yonent bi salaa salaam ba muy wax ni weñ bu duggee sa kaas na nga ko bës, ndax benn laaf bi day faj, beneen laaf bi poson la. Yonent bi ba mu koy wax premier siècle la. Tey ñaata siècle lañ nekk? Docteur yi ñoo dem ba découvrir ba xam ne yonent bi salaa salaam wax dëgg la. Am na médecin boo xam ne sax tuub na ci loolu. Yonent bi salaa salaam ba muy wax ni bu leen seeg seen soxna bu ñu demee ginnaaw kër, bu leen seeg seen soxna fu ñuy demee ginnaaw kër, bu leen am ak ñoom foofu rapport. Mais foofu noonu ñoom médecins yi, science moo dem ba dëkk ba xam ne ah, yonente bi lu wax nii kat dëgg la. Comme loolu rek doy na rek ñu ne leen yonente bi li wane ni dëgg la moom mooy la muy expliquer ci jamonoom tey jii suñu jamono di ko firndeel. Loolu rek day wane yonente sallallahu alayhi wasallam yàllaa ko yónni. Comprendre nga? Ok, léegi dañuy ñëw ci kémitisme, parce que loolu mënuñu ko dindi. Loolu bu ñu demee ci alxuraan ñu fekk ko fa. Ñaari mooy alxuraan di waxu yàlla. Alxuraan arab yi seen bopp ñoom ñoo dem ba nangu, arab yi dégg arab ñoo dem ba nangu ni lii du waxu nit, waxu yàlla la. Wa maa huwa bi qawli shaa'ir la yàlla wax. Lii nekkul ay woy de, nekkul waxu nit de, lii waxu yàlla la. Ñoom ñoo dem ba reconnaître, parce que kenn mënul bind lu mel ni alxuraan, kenn mënu koo indi. Léegi bu ñëwee ci contradiction kémite yi, ñu ñëw ci contradiction kémite yi. Bokk na seen contradiction ñoom kémite yi ba ñu ñëwee ne weddi mboolem yonente, mooy li ma leen tuddal sànq, weddi nañ mboolem yonente, weddi nañ, nee nañu Moussa Israël ñoo créé, Moussa existé wul. Ok, ba pare ñu ne Moussa nit ku ñuul la. Sira Misia Doumbia wax na loolu, professeur Kilele wax na loolu, Dumbi Fakoli wax na loolu, te ñoom ñoo ne gëmuñu benn prophète. Léegi yow gëmoo prophète ba pare nga ne Moussa ku ñuul la, mais yow Moussa nee nga gëmoo ko, existé wul, ba pare nga ne nit ku ñuul la. Mais gis nga contradiction bi lay wane diine kémitisme diine xale la. Yow gëmoo Moussa, d'accord, gëmoo Moussa, Moussa nit ku ñuul la, gëmoo ko, gëmoo Moussa, Moussa du prophète, prophète Moussa dañ ko créé, ba pare nga ne Moussa nit ku ñuul la. Ñaareel bi ñu ne gëmuñu yonte yàlla Ibrahim, ba pare ñu ne yonte yàlla Ibrahim jabaram ba mu bàyyi woon, lu tax mu bàyyi jabaram Hajara, bàyyi ko Makka dem fekk beneen soxnaam di Saarata, c'est parce que Hajara ku ñuul la. Nee nañ sax vrai turam mooy Agar, Agar mooy vrai turam. Waa léegi yow gëmoo Ibrahim ba pare yow histoire bu aju ci jabaram nga koy dëggal ne nit ku ñuul la. Ñetteel bu gën a reelu, ñetteel bu gën a reelu, kenn si ñoom bind na benn exposé tuddee ko Bilal la prophète, Bilal suñu Bilal quoi. Ok, ñoom nee nañu gëmuñu lislaam, gëmuñu alxuraan, gëmuñu lenn lu jóge ci lislaam, mais ñoom foo leen gis seen profil Bilal lañ ci def. Kébiti seen profil Bilal lañ ci def. Kébiti kan moo leen présenté Bilal? Yéen Bilal islam moo leen ko présenté. Yéen sans islam doo leen xam Bilal. Foo leen tourné ñoom ñëpp Bilal moom moo nekk seen profil, ba bind nañ sax ay téere Bilal le prophète, Bilal, Bilal bi nga xam ne islam amul dara lu mu wax ci Bilal, islam du tudd sax ay xadisu Bilal, ñoom loolu dañ koy wax. Ok, léegi yéen kan moo leen présenté Bilal? Du n'est pas islam. Dégg ngeen islam du dëgg, dañ koo inventé, islam dañ koo créé, islam du diiney dëgg, Muhammad du dëgg, arab yee ko créé. Ba pare ngeen di gëm lenn loo xam ne dafa aju ci l'islam, mais islam moo leen xamal Bilal, islam moo leen xamal ni Bilal moom moo nekkoon noddukatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dul woon ak islam doo leen xam Bilal. Mais naka ngeen di weddee islam ba pare gëm Bilal? Parce que rek Bilal nit ku ñuul la. Parce que Bilal nit ku ñuul la. Ñoom moo tax gis nga racisme dafa garaaw. Racisme fu muy yóbbu doomu aadama, fu muy wëdd yóbbu doomu aadama ci weddi yàlla ak weddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal contradiction bu rëy bi. Munu ma ne man kat gëwma page Wata Waasaw, lu fa nekk yëpp gëwma ko, dara du fa nekk. Ba pare ngay wax ci alpha mi nga xam ne day laay fee Wata Waasaw, naan noo alpha boobu, noo alpha lii la ak lii la. Non, comme yow ko yow gëm nga ko. Contradiction boobu la ñu am. Comme gis nga nu ñu Diinay caaxaan fan lay yóbbu, fan lay yóbbu, fan lay yóbbu doomu aadama? Diinay caaxaan fan lay yóbbu doomu aadama? Comme mu ngi noonu, parce que boo gëmul yonente bi, boo gëmul islam, amul lenn loo war a wax ci Bilal, parce que Bilal nekkul yow kémit bi yaa ko créé, déedéet, mais islam moo la ko indi jox la ko. Les kémit yi am nañ benn croix boo xam ne dañ koy màggal. Croix bi mu ngi tudd Ankh. Ankh nee nañ moom mooy signe de vie. Dama leen bëgg a woon croix bi, ngeen gis ko, ngeen xool ko. Léegi benn croix la ñu am. Croix bi ñoom dañ koy takk kémit yëpp, comme chrétien nu ñu amee croix di ko takk, ah kémit tamit am nañ croix di ko takk, di ko jaamu. Ok, léegi dama leen di indil croix bi, croix kémit bi. Bàlle ma tuuti ma génne leen ko ci téléphone bi, parce que lu tax kémitisme nekk lu garaaw, parce que kémitisme temps yi dañoo rax loolu activiste yi nag, ba léegi doo leen xàmmee ak activiste. Les croix bi mooy croix kémite, ah seen croix bi mooy croix kémite. Boo leen seetloo Semi Keba lii rek lay takk à chaque fois. Semi Keba da leen ko seetlu, croix bi moom mooy nekk ci baat bi à chaque fois. Croix bi dafa wute croix bu chrétien yi, du benn. Yaakaar naa yéen a ngi gis différence bi, parce que croix chrétien yi ci kaw dafa rono, ci kaw benn kii la rek bu dem, dafa rono quoi. Loolu moo ko wute ak croix bu kémit. Lii mooy croix kémit. Croix bi dañ ci am benn pas-pas. Croix bi nee nañ mu ngi tudd Ankh. Croix bi nee nañ Ankh la tudd. Ankh nee nañ moom mooy signe de vie, signe de vie, mandarga la ci dund, loolu lay firi. Léegi la ñu ne Ankh ruu la, ruu la ci doomu aadama, parce que ñoom comme que ñoom dañuy contradiction rek, ñoom da ngay gis ni kii day wax lii, suba kee wax lii, gannaaw suba kële wax lii. Les croix bi boo xoolee ñoom nee nañu chrétiens yi dañoo sàcc seen croix, dañoo imiter seen croix. Ñoom loolu la ñuy wax. Siramisia Doumbia wax na lool, nee na christianisme croix Ankh la jël daal di koy falsifier. Jean-Philippe Omotunde day wax loolu, nee na croix Ankh bi la chrétien yi seen croix bi leen jël daal di koy falsifier. Léegi lu ko wutee croix chrétien, gis ngeen ko, mooy ronron bi ci kaw. Léegi nee nañu ronron bi nekk ci kaw lu muy signifier moom mooy jigéen, lu muy signifier mooy jigéen. Nee nañu ronron bii nga xam ne moo traversé, mooy lii traversé ci digg bi, nee nañu moom mooy ay doom, les enfants. Nee nañu lu nekk ci suuf nag moom mooy góor, moom mooy l'homme. Comme gis nga léegi ñoom ñenn ci ñoom nee nañ croix bi la ca kaw, ronron ba ca kaw moom mooy Osis, la ca suuf nii taxaw mooy Isis, la traversé moom mooy Horus. Comme nee nañu ronron bi mooy père, mooy papa yaay doom, papa yaay doom la ronron bi di firi, papa yaay doom la ronron bi di firi. Ñoom loolu la ñu wax. Isis moom mooy jabaru Osis, moo nekk ronron bi, mooy ronron bi lay mandargal. Ci suuf Osis lay mandargal. Li traversé moom mooy les enfants. Les enfants nag moom mooy mandargal Horus. Léegi nag ñoom moo tax ñu ne chrétiens yi, ñoom chrétiens yi seen croix lañ sàcc quoi, def père, au nom du Père, Fils ak Saint-Esprit. Nee nañ seen croix lañ sàcc quoi. Léegi lii dañ ci am pas-pas bu dëgër, parce que nee nañ lii saa yoo ko takkee rek yow yaa ngi sargal maami ñuul yi. Nee nañ bépp kémit dafa war a takk lii pour ñu mën a xam ni lii chrétiens yi moomuñu ko, ñoo ko sàcc ci ñoom. Dumbi Fakoli day wax loolu, Sira Misia Doumbia day wax loolu, Maître Moubitan day wax loolu, Jean-Philippe Oumatunde muy Kalala Oumatunde day wax loolu, professeur Kilele day wax loolu. Comprendre nga? Cheikh Anta Diop mus na wax sax ci croix kémit bi, waaye xuusu ci, parce que loolu benn audio la. Xam naa ni xam na ni ci fu muy dund, xam na ci milieu bu muy dund, ay milieu wu jullit la. Cheikh Anta Diop da koo boros rek jàll, da koo boros jàll. Mais Cheikh Anta Diop bu toogee ak kémit yi.
La muy wax ay wax yu garaaw lay wax, parce que Cheikh Anta Diop, boo xoolee, moom moo fabriqué ay Théophile Obenga, ay poulain la, ay professeur Bruno, ñoo ñëpp ay prêcheur kémite, ay prêcheur kémite yu mag a mag a mag a mag a mag. Mu ne keroog ba ma demee ci bibliothèque kémite yi, dama leen fa fekk. Balaa muy ñëw ci loolu, comme maa ngi woon ci contradiction yi nga xamante ni moom mooy kémite yi, seen contradiction yi nga xam ne moom am léegi, kémitisme ak jigéen, kémitisme ak jigéen, ñoom la ban gis-gis lañu am ci jigéen. Am nañu benn seen kenn seen prêcheur yu jigéen ku ñuy wax Juliette Ismarelda, noonu la tudd. Dem leen ngeen recherche ko YouTube feneen, ngeen ko gis. Juliette Ismarelda moom am na téere bu mu sax tuddee ko Cheveux d'appoint. Cheveux d'appoint day wax ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci Égypte antique bi. Nee na seen karaw yu jigéen ñi, karaw dafa amoon pouvoir quoi. Karawu jigéen bu ñuul dafa am pouvoir bu ci nekk, dafa am benn magie bu ci nekk. Moo tax ñoom dañuy jaamu karawu tubaab. Moo tax boo xoolee ñu bëri ci ñoom, ci kémit yu jigéen ñi, du ñu faral di def mèche quoi, parce que nee nañ mèche affaire de tubaab la. Mais seen karaw ñoom nit ku ñuul dafa am pouvoir quoi. Moo tax da ngay gis ni jigéenu kémit yi dañoo yittewoo yar karaw, dañ ko yittewoo yar karaw, parce que nee nañ karaw jigéen ku ñuul dafa kii, day représenter Isis. Nañ tamit jigéen ku ñuul bu mu nëbb awraam quoi, di def ay voile na sol. Maanaam ñoom xeesal moom lu garaaw la, péché la ci ñoom. Maanaam xeesal ci kémit yi da lay génnee diine, da lay génnee seen diine, da lay génnee seen diine ñoom. Ba nee jigéen nit ku ñuul lu mu gën a sol lu gàtt rek ba mun a valoriser peau bu noir, peau noire bi, ba muy génnee poojam, génnee molem, génnee ba ñuy gis peau noire bi, nee na loolu day gën a màggal diine yi, day màggal maam yi, maanaam day représenter Isis, day représenter Nefertiti, day représenter keneen ak keneen. Moo tax ñoom nee nañ jigéen wuññi awraam loolu dara newu ci quoi, parce que jigéen bu ñuul boo xam ne xeesalul, génnee boteem, xam nga, won tubaab yi wala won naari boteem, sol lu gàtt, xam nga, génnee ñu gis beauté jigéen ku ñuul, kooku dafa représenter maam yi, dafa rendre hommage maam yi. Ñu ne kooku dafa rendre hommage Isis, dafa rendre hommage Osiris, dafa rendre hommage Nefertiti. Comme jigéen nu mu gën a futteeku, jigéen ni ku ñuul nu mu gën a futteeku rek, yaramam bu ñuul ñu koy gis, yaramam bu ñuul, xam nga, mu koy tasaare fu ne, mu koy présenté fu ne, kooku muy màggal maam yi ñuul yi jigéen yi, muy màggal Isis, muy màggal Osiris. Comme si seen prêcheurs yu jigéen yi, Juliette Ismarelda day wax loolu, ak ku ci mel ni Christelle Kedi. Christelle Kedi moom it, ba ma demee fi nga xam ne mooy bibliothèque kémite yi, man raconté naa, gis naa ko, tax fa mu am ak moom quelques échanges, mais peut-être xamul may kan quoi, xamul lan moo ma tax a jóg aussi quoi, parce que seen livre yi doo ko fekk fi nga koy fekk. Moom mooy am na benn bibliothèque Paris boo xam ne mboolem livre kémite fa nga koy fekk. Loo soxla ci livre kémite mu ngi foofu quoi. Mais moom boo duggee YouTube, boo defee Christelle Kedi kémite, Christelle Kedi, da nga koy gis. Moom it day woote ci loolu bu baax a baax a baax, ne jigéenu africain moom nay wone ay poojam, nay génnee ay kiwam, nay wone boteem, parce que loolu c'est ça qui fait loolu mooy def li nga xam ne moom mooy kémitisme quoi. Loolu mooy wane mu ngi sargal maami jigéen yi. Soundiata Keita, Soundiata, gis nga genre tur yi la ñu am, ay Soundiata, ay genre Soundiata Keita nee na c'est pas vrai ce que tu dis, mais démontre li may wax. Man dama la indil ay références quoi, ay références laa la indil ci kémitisme, jox la ay téere, jox la seeni prêcheur ñu ma lay tuddal nii. Su ma ko tuddee di nga xam ne comme xam naa leen, nekkul lu ma xam dama toog di ko kii, dama def ay recherche ci ñoom quoi, ba xam leen. Comme jigéen, Yàlla daf ñu digal ci islam muy muur cëram, muy nëbb cëram, ndax jigéen lu muy gën a nëbb cëram ñu koy gën a respecté, mais jigéen lu muy gën a wuññi cëram ñu koy gën a yàpp. Mais kémitisme bi, comme que diinay caaxaan la, diinay foo la, diinay weddi Yàlla la, ñoom loolu dara ci ñoom. Maanaam ñoom jàpp nañu lépp loo def rek pour sargal maam yu ñuuli rek dagan na quoi, ak noo ko defee, ak noo ko defee baax na. Comme diinay foo la, diine dafa ñëw pour defar doomu aadama, pour defar jikkoy doomu aadama, pour defar xolam, pour defar ruwam, pour defar ay cëram. Mais diine boo xam ne léegi bu demee ba diine bi yow lépp loo def ngir sargal maam yu ñuul rek def ko, kooku beneen affaire la, kooku nekkatul diine bu ñu xam. Léegi nag dafa am différence entre panafricanisme ak kémitisme.
Loolu ngeen bàyyi ci xel, dafa am différence entre panafricanisme. Gaa yi ñooy sa woote live yi tey moom, live moom kémit yi dugg na jeg doole, parce que bëgguñu affaire yi leer quoi, bëgguñu affaire yi leer quoi. Te ñun nee naa leen ñun amuñu gaañ ci wàllu kii. Man xam naa si ñoo xam ne idées yi la ñu am, ñu ma jege. Des fois sax dañ may lu ma def ñu partage ko, dugal ko fu nekk. Ma ne diine l'islam moo amul maslaa quoi. Diine islam lépp lu koy gàllankoor dañ ko war a leeral mu leer nañ, parce que diine boo xam ne ci kéefër la tegu, diine boo xam ne ñaka lal jamono jii ñu ngi dund, diine boo xam ne ñaka lal benn mbaax nekkul ci ñoom, benn mbaax nekkul ci ñoom. Diine boobu ñu bëgguñu ko imposer. En tant que ay jullit, faaw ñu taxaw ñu leeral ko. Def tuuti pause ci gars yi, ci indien yi tuuti. Léegi panafricain, nit mun na nekk panafricain nekk jullitan, mun na nekk nit koo xam ne jullit la, gëm na Yàlla, gëm na, mais dafa gëm ni ñun suñuy ressources minières ak tubaab bi nu ñuy patam patamee, loolu du yoon. Mu xaw a révolutionné. Loolu am na ku ci mel ni am ñoo xam ne gëmuñu loolu quoi, meluñu noonu te gëmuñu loolu, comprendre ko. Mais am na si ñoo xamante ni il se réclame panafricain, c'est des kémites, te ci panafricanisme bi la ñu bëgg a jaar, la ñu bëgg a jaar pour régler seeni compte, pour jàllale seen message. Kémi Séba, Kémi Séba, c'est saa yu waxee rek, première waxam: "Nous remercions nos ancêtres." Ñu ngi remercier suñuy ancêtres. Loolu la ñëkk a ubbee waxam. Quel ancêtre? Yan ancêtre? Xool leen, saa yu waxee loolu lay ubbee waxam, ñuy gërëm suñuy ancêtre. Te ñu ci bëri nag ils se réclament activiste. Léeg-léeg nga dégg ñu naan la non, naar yi nangam nangam. Des fois ñu créé affaire comme Cheikh Tidiane Ndiaye, kémit bu mag boo bind ne esclavage naar yi, parce que dëgg la, naar moom foo dem am na ñu baax, am na ñu bon. Foo dem am na ñu baax, am na ñu bon, am na ci. Mais des fois ñoom bu ñuy wax ci naar, c'est pas naar yi ñoo leen intéressé de, mais islam moo leen intéressé. Mais dañ koy jaaral des fois ci naar, fekk ñoom du naar yi moom mooy seen problème de, mais islam des fois moom mooy seen problème, parce que xam nañ ni alquran arabe la, alquran arabe la. Yee Tiken Jaffa, Tiken Jaffa kémit la, kémit la. Mais Alpha Blondy moom du kémit, moom jullit la quoi, mais panafricain la quoi. Waaw, non, Tiken Jaffa dama bëgg wax du kémit quoi. Man gisuma ko muy def apologie kémitisme, du kémit, du non, non, du kémit. Tiken Jaffa gisuma ko bokk, gisuma ko, mais lu ma xam ci moom mooy du kémit. Alpha Blondy aussi du kémit, du kémit quoi, jullit la, mais ay panafricain lañ quoi. Xam nga, da nga xam ne ñu def bëri na quoi. Comme exemple, ma jox la exemple KS Fof, KS Fof, parce que peut-être moom ngeen gën a xam. KS Fof panafricain la, mais du kémit, parce que des fois nga dégg ko mu wax aaya, gëm na, nga xam ne kii gëm na yonente bi, gëm na. Mais am na si ñoo xam ne c'est des kémites ak cagoulés, kémit yoo xam ne dañoo laqatu ci ginnaaw écran di xaw a mel ni ku naan ñoom am na benn partisan, benn parti politique bu ñuy jàppale wala benn opposant bu ñuy jàppale, fekk ñoom loolu moom mooy seen jubluwaay quoi. Comme ñaari faaw ñu bàyyi ko xel, ñaari du benn. Nit mën na nekk panafricain fekk du nekk kémit, nit mën na nekk panafricain fekk du nekk kémit. Mais nag ñu ci bëri ci kémit yi, c'est des panafricains. Boo nekkee kémit rek panafricain nga, boo nekkee kémit rek panafricain, parce que kémit lu ko lal, base bi lal la, mooy xeexal der bu ñuul. Base bi mooy xeexal der bu ñuul. Loolu moom mooy base bi, loolu mooy base kémitisme, xeexal der bu ñuul. Comprendre nga? Loolu mooy base kémitisme. Léegi boo nekkee kémitisme, par force da ngay nekk panafricain. Mais nag mun nga nekk panafricain fekk doo nekk kémite. Ma xam naa ñu bëri ñoo ay panafricain lañ te fekk dañoo contre kémite yi, dañoo contre kémite yi bu baax a baax, dañuy contre seen idée ak li nga xam ne moom la ñuy développé. Comme lii benn, dama bëggoon indi benn kii aperçu bu ndaw pour ngeen am benn aperçu, benn vision ci li nga xam ne moom mooy kémitisme ak ñoom ñooy ñan ak fan la ñu sokkee ko, benn idée générale. Mais après dinañu faram fàcce nag benn par benn, jël seeni livre, tijji ko, lire ko, ngeen xam ñooñu ñooy kat. Parce que instant yi ñu ngi commencé di jaxasoo ak nit ñi, ñu ngi commencé am fit. Maa ngi gis ñu ngi commencé am fit quoi. Léegi nëbbutootuñu quoi. Bu yàgg ba ñoom dañ doon nëbbatu di saaga l'islam, di wax naan Cheikh Anta Diop mooy suñu prophète, Théophile Obenga mooy suñu prophète, Doumbi Fakoly mooy suñu prophète, waa islam dañ ko créé, islam nangam nangam, saaga, wax ci suuf quoi. Dañoo amoon seeni panel ci seeni biir nga xamante ni moom la ñu am di ko doxalee. Mais léegi dañoo commencé am fit di génn quoi.
Léegi nag ñoom des fois nag dañuy xaw a lënkaloog ñi ñuy wax alquraan yi, ñi nga xam ne nee nañ ñoom dañuy dàq xadis, alxuraan kese kese kese. Ñooñu tamit ils n'ont rien compris. Ñooñu des fois dañuy jaxasoo kémite, dañuy ñëw ci ñoom di jaxasoo ak ñoom, di jaxasoo ak ñoom, ñu jàpp ni kémite yi ñoom la ñu àndal, parce que kémite yi bëgguñu, parce que kémite yi gëm nañ Yàlla mais gëmuñu yonente. Boo ñëwee naan leen xadis ay caaxaan la, ay wax la, dañuy ànd ak yow parce que ñoom yéen a bokk foofu gis-gis, parce que ñoom gëmuñu, ku gëmul yonente bi gëmoo ay xadis, ku gëmul yonente bi gëmoo xadis. Léegi foofu lañ koy jàll. Quran yi ñoom au moins ñoom gëm nañ yonente bi, gëm nañ yonente bi, mais comprendre lu ñu kémiti lan moo tax ñu ñëw ci ñoom, comprendre, parce que ñoom ñoo bokk foofu benn gis-gis, ñoo bokk foofu benn gis-gis. Donte nag ñoom ñaar ñëpp ay, ñoom ñëpp ay yëfër lañ. Ku gëm alxuraan gëmoo xadis yëfër nga, ko dafa amul werante. Mais ñoom dañuy xaw a lënkaloo parce que dañoo bokk, dafa am fu ñuy daje foo xam ne ñoom ñoo fa bokk gis-gis quoi. Waaw, comme gars yi live bi yaatal leen ko mu yaatu, parce que tamit am na ñu bëri ñoo xam ne peut-être comprendre nuñu idée ak vision li nga xam ne moom mooy kémitisme. Waaw, dañu xam ko. Lii benn kii la woon rek, benn introduction la pour joxe idée générale ci li nga xamante moom mooy kémitisme. Après nag nañ ci def chapitre par chapitre, wax seeni prêcheurs yi. Cheikh Anta Diop ci boppam dinañu leeral ay mbiram, Théophile Obenga, Dumbi Fakoli, indi seeni livres yi nga xam ne moom la ñu bind ngir réeral nit ñi, ngir réeral kémite. Dem nañ, am nañ sax li nga xam ne moom mooy temple boo xam ne Los Angeles foofu lañ njëkk a dajale, temple boo xam ne dañ fay daje ñoom, comme franc-maçon nu ñu amee temple, comme dañoo am benn link bu fort ak franc-maçonnerie. Kémitisme loolu faa ñu bàyyi ko xel, dañoo am link bu am doole bu fort boo xamante ni moom moo leen boole ak li nga xamante ni moom mooy franc-maçonnerie. Loolu nañ ci gën a leeral incha allah. Ku am question ci diine ñu posé ko, suñ ko mënee tontu ñu tontu ko, après ñu jàll quoi. Partager live bu gën a yaatu, parce que lii gars yi dañ ko war a xam quoi, lii gars yi dañ ko war a xam quoi, te bëriwul ñu ci indi. Aliou Sow, waaw, bu live bi jeexee nga delluwaat, parce que wax nañ la mooy kémitisme. Suñu jeexalee live nga dellu ci vidéo bi, parce que leeral nañ kémitisme mooy lan ak fan la jóge ak ñan ñoo ko créé ak ñan ñoo ko sos. Aliou Sow, dafa mel ni ñaari Aliou Sow ñoo nekk ci live bi. Aliou Sow, waaw, 666 mooy XXX bi quoi, mooy trait X bi quoi, 3x bi. Bu amee benn question ci lu ñu doon wax ci kémitisme, mais ku soxla xam kémitisme, bu vidéo bi jeexee rek boo delloo nga kii ko waat, après di nga leeral nañ ci quoi, di nga comprendre. Waaw, tey benn idée générale lañ doon joxe rek ci li nga xam ne moom mooy kémitisme. Waaw, temps yi maa ngi dégg de, temps yi moom maa ngi dégg gars yi, sëñ Touba fekkee na Badar, sëñ Fallou fekkee na Badar, léegi Cheikh Ibra sax lañ ci dolli, dana Cheikh Ibra aussi fekkee na Badar. Waaw, Sénégal dafa neex quoi, Sénégal carrefour kéemtaan la quoi. Dina ci yow. Aliou Sow nee na depuis Libreville, Gabon. Merci, merci Aliou Sow. Baba Diall nee na déjà làkkatu bi wane na ni ay caaxaan la ñu nekk di làkkatu di def propagande. Yeah. Non, Badar bi spécial la quoi. Badar bu ñu ko jox te dama bëgg rek lii ñu wax ko ci mu nekk ci kémitisme ah. Kii nee na Lat Fall nee na lii mooy xeexal islam, mais pas ay détails yoo xam ne Lat Fall loo tuddee détail, yow li nga tuddee détail moom mooy wax ci bokkaale. Ah, ku ne sëriñ bi yàlla la, ku ne sëriñ bee sàkk asamaan suuf, loolu détail nga ko jàppee. Ça loolu du détail de, loolu diine la, loolu diine la. Ku taxaw gëm ni sëriñam moo sàkk asamaan suuf wala sëriñam àllaaxira da koy romb, te loolu islam dàq ko, islam dàq ko, mais loolu nga taxaw dénoncé ko, loolu diine la. Faut pas rek bu ñu waxee leneen loo xam ne laalu sa pas-pas wala laalu sa tarixa rek nga ne non, lii moo baax, leneen li baaxul. Non, loolu c'est di. Mamadou Dia nee na salaam depuis Wakam. Mamadou, waaleykum salaam, maa ngi lay ziar.
Doucouré Doucouré nee na que Dieu vous protège. Origine moo kémit, moo kémit moom mooy Cheikh Anta Diop nee na moom mooy charbon noir quoi, xëmmit la ko Cheikh Anta Diop wax, mooy charbon noir, moo bi foofu la jóge quoi. Léegi pourquoi charbon noir? Charbon noir mooy kémit quoi, ci moo olof mooy xëmmit. Nee na Cheikh Anta Diop ci lu mu wax, nee na moom mooy làqu maam yi njëkk yi, maam yi njëkk yi noonu lañ ko tuddee woon xëmmit. Mais loolu yëpp ñoom seen idée la rek quoi. Léegi xëmmit boobu nee na tax ñu tuddee leen xëmmit, charbon noir, mooy dafa amoon terre noire ak terre rouge. Léegi pour distinguer entre nit ñu ñuul nit ñu xonk, ñu wax kémit. Kémit mooy ñi nga xam ne terre bi nga xam ne mooy Égypte antique bi, noir yi fu ñu nekkoon, côté bu ñu nekkoon, loolu moom mooy kémit. Wala ñu tuddee leen kémit, wala ñu naan le peuple kamite des fois, le peuple kamite wala le peuple kémite, comme ni ko kenn seen prêcheurs yi Kalala Nuzore Kalala Omotunde du mu koy waxee. Naam. Fatou Bintou Sangara, non, dinañ ci ñëw. Non, ñoom chiffre 66 bi, 666 bi, gisuma fenn foo xamante ni ñoom dafa am lu muy représenté ci ñoom, mais ñoom am nañu ay link yu am doole ak franc-maçonnerie quoi, dañuy bokk ci affaire yu bari quoi. Xam naa chapitre bi di ñëw nañ ko gën a leeral. Mbacke Mbacke nee na man ku ma wax sa sëriñ fekkee na Badar, ma ne ko man fekkee naa Badar. Ki nee na kémit diine la, Cheikhouna Diop, si kémitisme diine la, kémit diine la, ah, kémit diine la, ah. Bu vidéo bi jeexee nga déglu di nga xam ba xam diine la wala diine, leeral nañ ci lépp quoi. Kémit diine la, kémit diine la. Demba Ba nee na Sénégal tarixa yi ñoo ko tardel, boo génnee Afrique doo mës a dégg tarixa. C'est vrai Demba, Demba wax nga dëgg de. Moo tax ku bëri looy tukki rek da ngay génn ci tarixa yi lu gaaw, dañ ciy génn. Kon tey ma ngay nee na jaar comme ma tudde leen prêcheur comité, ah, ma tudde leen prêcheur comité vite fait seeni prêcheur. Jëlal ku mën a noté la, après nga dem nga gëstu leen. Jëlal Joseph Antonor, mooy ku si gën a yàgg, moom 1911 la faatu, Joseph Antonor. Cheikh Anta Diop deuxième, Cheikh Anta Diop seen prêcheurs yi. Ñetteel bi Théophile Obenga, seen prêcheur yi la bokk, Théophile Obenga. Professeur Bilolo, professeur Bilolo ci prêcheur comité la bokk, professeur Bilolo. Marcus Garvey, ñoom ci lañ koy boole, ah, ñoom dañ koy boole seen prêcheurs yi, Marcus Garvey. Keneen ki moom mooy Mbok Masong, Mbok Masong seen prêcheur la bokk. Dumbi Fakoli ci seen prêcheur yi la bokk, Dumbi Fakoli malien la. Nouzere Kalala Omotunde, Nouzere Kalala Omotunde moom mooy Jean-Philippe Omotunde, moom it camerounais la. Moom, non, moom Guadeloupe, moom it seen prêcheur la bokk. Sira Misia Doumbia, Sira Misia Doumbia ci seen prêcheur la bokk. Professeur Kilele, professeur Kilele seen prêcheur la bokk. Bu dee jigéen ñi am nga Juliette Ismarelda, Juliette Ismarelda seen professeur la bokk. Christelle Kedi tamit jigéen la, ci seen prêcheur yi la bokk. Cheikhouna Diop nee na culture noire la rek la ñuy wane. Déedéet Cheikhouna Diop, kémit du culture noire, ah. Bu live bi jeexee nga dégluwaat ko quoi, xam naa da nga tardé. Kémit ak kuy bokkaale ku gën a am chance fa yàlla, mais ñoom ñëpp a yem, ñoom ñëpp a yem. Ban bokkaale moom ku ci faatu rek moom lu yàlla wax dafa leer, yéen a bokk benn àtte. Kémit dañuy bokkaale parce que dañuy jaamu ay maam, parce que dañuy jullil ay maam yu ñuul. Waaw, mook jullit bii di bokkaale di jël cëru yàlla di ko jox sëriñ bi ñoo yem, amuñu différence. Cheikhouna Diop ne lu tax du ngeen critiquer buuru Màkka? Waaw, bu jotee rek man du ma waa Màkka quoi, man am naa lu ma doy sëkk sama dëkk. Balaa may dem di critiquer buuru Màkka, ma xool gàkk-gàkk yu nekk sama dëkk ba pare. Waaw, balaa may dem di raxas kër jaamu rek ko nettoyer, ma raxas sama kër ba noppi. Ma du ma sow ñee quoi, sénégalais la.
Oustaz, loo xam ci ku Moussa Camara invité woon di weddi ni yonente bi du ngën ji mbindeef? Waaw, yonente bi du ngën, yonente bi moo gën ci nit ak jinne, mais kanta mbindeef, mbindeef dafa yaatu. Man li may blâmer mooy ku ñëw di weddi xadisu yonente bi, man kooku laay blâmer. Ku ñëw di weddi ni xadis amul, parce que loolu kéefër la, loolu kéefër la. Waaw, loolu kéefër bu bon a bon a bon a bon la. Parce que yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñaar la, parce que boo weddee xadis rek mooy weddi nga mbooleem lu jot si diina. Loolu am naa nañ ci def émission spéciale, du xaj fii, ndax xaaju jaamu Yàlla, yonente bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla moo ne wa ma ataakum rasulu faxuzu wa ma nahaakum anhu fantahu. Lu leen yonente bi sallallahu alayhi wasallam jël jox, jël leen, lu leen tere bàyyi leen. Waaw, yonente bi naka lay indee wax ay xadis ñu tudd ko, nga ñëw nga naan non, xadis yooyu alxuraan rek la ñuy yem, te lu bëri si jaamu Yàlla doo ko fekk ci alxuraan, yonente bi moo koy détaillé. Loolu la quoi. Kii nee na Oustaz, Cheikh Anta du kémit. Cheikh Anta bu dul kémit tamit, kémit yi ci moom la ñuy dellu. Te tamit day def kii bi de, promotion bi da koo def de, bokk na ci ñu tasaare xalaat bi de. Waaw, dinañ ñëw spécial Cheikh Anta Diop, loolu dina leer, te nañ ko delloo ay livre, ci ay livre am. Boo delloo ci livre am Alerte sous les tropiques, nga dellu ci Nation nègre, culture et nègre, des fois dafay wax ay wax yu doy waar quoi. Cheikh Anta Diop dem na ba ci Alerte sous les tropiques, dem na ba ne blanc yi dellu nañu seen diine, jullit ñi dellu nañu, arabe yi dellu nañu seen diine, ñun noir yi la moo tax duñu dellu suñu diine? Ñun noir yi ban diine lañu am? Noir ban diine la noir am? Noir yi ban diine lañu am? Fóotee machine à laver dara newu ci. Fóotee machine à laver, même bu dee machine à laver yéefar la, dagan na. Comme loolu dara newu ci. Cosaan ci yëre tubaab yi, cosaan ci yëre tubaab yi mooy dagan na ñu sol ko. Sol yëre tubaab dagan na, dara newu ci. Fekkee dañ ci xalaat ay mëni yu yooyu, mëni yu du sobe. Ñu bëri dañuy fàtte mëni yu du sobe, mëni yu du sobe, parce que nit ci mëni yu la jóge, te mëni yu du sobe. Ñu bëri dañu jàpp ne mëni yu sobe la, déedéet. Masi yu mooy sobe. Xam nga luy masi yu? Masi yu mooy nit ki introduction wu sëy, am na ndox buy génn ci moom. Bu nekkee ci introduction wu sëy quoi, am na ndox buy génn ci moom. Ndox boobu noonu, liquide boobu moom mooy sobe. Mais ndox bi nga xam ne bu éjaculer, ndox boobu di génn, loolu du sobe. Ndox boobu doomu aadama ci la jóge, te doomu aadama du sobe. Comme loolu du sobe, loolu du sobe. Loolu mooy lu gën a wër. Sénégal bu ñu bëri dañ jàpp ne mën yi sobe la quoi, mën yi du sobe. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi moom la ñuy jàngee diine. Xam naa ñu bëri tam ñu profité commencé di wax naan ñi bëgg ñu yonent bi ak yooyu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mus na toog, tubayam takk mani yu, yaa Aïcha daal di koy joxoñ, da koo xoos dem julli ji. Mu ne ko du sobe, mani yu nekkul sobe. Comme masi yu mooy sobe. Masi yu mooy introduction wu sëy, maanaam nit ki bu yaramam tàngee am na liquide buy génn ci moom, fekk du éjaculer, du éjaculer. Loolu noonu moom mooy mani yu quoi. Loolu noonu, loolu moom mooy sobe. Wala nit ki di seetaan ay film yu bon ba am ndox bu génn ci moom, loolu sobe la. Loolu moom faaw nga raxas ko. Bu takkee ci yére tamit faaw nga raxas ko. Mais mani yu, ndox bi nga xam ne nit ki bu éjaculer ndox moomu di génn, loolu du sobe. Loolu bu takkee ci tubéy sax, boo ko jullee sa julli araamul. Loolu gars yi boo dañ koy jaawale quoi. Waaw, comme gars yi loolu la woon. Ku ki nga xam ni moom live bi jeex na, bëgg na xam lenn ci kémitisme, bu live bi jeexee mu delluwaat ci, dina comprendre, parce que am na lu ñu fi jot a détaillé. Comme tey loolu la woon. Tey ñu dañoo tox woon beneen planète. Waaw, pause tuuti tarixa yi quoi, après dugg ci gars yi, après ñu dellu si waat incha Allah. Comme ñu leen di ziar yéen ñëpp, waaw, képp ku doon suivre live bi, jaa ngeen jëf. Aywa, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.